Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ak kontaante lool ci dajewaat ak yéen ci barab bii nga xam ne moom la ñu dajee tey. Di sant, di gërëm mbooleem ñi nga xam ne jaarale nañ fi ay kàddu, te mu nekk ay kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la. Di nuyu tey tàmbalee ci nuyu ba alxalifatul aam li taifatul muridiya, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ayyadahu llahu wa nasara. Di ci toftal Sëriñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne mooy raisu jaamia Cheikh Ahmadou Bamba. Di nuyu Sëriñ Salih Mbàkke Murtada mi nga xam ne mooy mudir li muassasat al Azhar al islami. Noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Mbàkke Kan mi nga xam ne moo jiite daairatu Ansaaru Din al islami. Waaye di nuyu tey dalal sunu mbokk, sunu sëriñ, Sëriñ Sambuso Abdourahman mii nga xam ne tey moom lan war a àndal ci jataay bii nga xam ne mooy ubbi lël bii nga xam ne daairatu Ansaaru Diini daf koy amal ci at mu nekk, ci waxtu wu nekk, ci jamono ji. Mu mel ni ki ay at jaar na fi, lu ci mel ni 2 at yoo xam ne nin ko daan amale, coppat gi nga xam ne moo ci wéyoon te nekkoon ci, ba ren jii ñu amalaat ko fii ci barab bu sell bu tedd bii nga xam ne nii mooy barabam. Kon su ko defee rek, xam naa dañuy dal di jublu ngir dugg ci liggéey bii nga xam ne moo nu fi dajale tey, muy ubbiteef gi nga xam ne moom la ñuy ubbi tey jaamiatu sayfiya. Ki nga xam ne tey moo nu ko war a defal muy inspecteur docteur Serigne Sam Bousso Abdourahman. Serigne Sam Bousso Abdourahman nag, suñ ko dee wax wala ñu bëgg koo xamle, dañ naan ghaniyun ani taarif, ndax fii ñu nekk du fi gan, te jëm yi nekk ci kanamam du ñuy gànn ci moom, ndaxte mën naa ne ñu bari xam nan ko lool. Kon Sëñ Sam moomu mi ngi tàmlee am njàngum suufam ci Gede. Ci la tàmlee am njàngum suufam. Bi mu jàngee ci la ñëw ci marka fii nga xam ne mooy markasul umm di ndaam gi, jànge fi ba def fi rabi al i'daadi, dem Égypte. Bi mu demee Égypte, fa la defee sanawiya, fa la amee yoo tam ay lijaasaam, dellu siwaat. Bi mu dellu siwaatee, dal di dugg ci jàng ak jàngale. Kon léppam ci jàng ak jàngale ci la ko def, ba sunu boroom dogal mu am ci ay mansab yu kawe. Mansab yooyu nekk na ci inspecteur, ba sunu joonee tey doole dolli ci mu yokkaat ay diplôme am ba doon ki nga xam ne ni tey ab docteur la, te defe woon ko ca kuliyatu al imam al Awzaa'i bi nekk Lubnaan. Sëriñ Sam Bousso mii nga xam ne moom la ñu war a àndal tey, kenn la ci membre yi nga xam ne ñoo jiite muassasatul Azhar al islami bii nga xam ne moom la nekk. Kon ab membre la ci, bokk ci aada li muassasatul aada al muassasa al azhariya. Kon kenn la ci al idara al am, kenn la yoo tam ci ñi nga xam ne ñooy saytu mu jàmma bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi ngi koy tabax fii ci biir Touba. Kon jàpp naa ne kenn la koo xam ne nii ci sunu biir la bokk, waaye kenn la koo xam ne nii ku yelloo, ku mérito, ku xam lii nga xam ne tey moom lañ ko sas ngir mu mën cee waxtaan ak ñun la. Mu war noo andil benn tom, ñu di ko wax al murtakazat al asasiya lil wahda bayna al muslimin inda Cheikh al Qadim. Kon Serigne Sam ci boppam dana jël thème boobu séddale ko ci ñetti tom, ci la koy séddale, ndax suñ ko dee xam nañ ne bennoo day lu am solo ci jamono jii nga xam ne moom la ñu toll, ndax gis nañ ne àdduna si jaxasoo na lool, parti bari na lool, waaye li muy bari bari lépp danoo war a xam ne ci benn sosuwaay rek la nu nekkoon. Sunu borom mooy ki nga xam ne ni moo nu sosoon, moo nu sàkk, def nu comme ni nga xam ne ni noonu lan mel. Kii nga xam ne ni mooy Cheikhul Xadim mi doon koo xam ne tënk na loolu ci ay wàll yu wuute wuute, moo xam ci wàllu jëflante la, moo xam ci wàllu culture la, moo xam ci wàllu fànn yépp yi nga xam ne ni yu wuute la. Sëriñ bi wax na ci doom aadama yi nan lañ war a def ba doon ñoo xam ne ni benn la ñuy nekk, doon ñoo xam ne ni li ñuy jóg di ko yëkkati day nekk loo xam ne ni ñoom ñëpp benn la. Looloo tax Alquran di wax naan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon sëriñ bi moom bi mu ñëwee tam dégg nga lam la wax, wala fala tuaadu man ra'aytumu faahu yuxriju la ilaha illa allah. Kon loolu rek doy na sëkk ci nit ñi doon ñoo xam ne ni dañuy delluwaat ca cislaay li nga xam ne ni moom la ñu sunu borom moo ñëwoon delluwaat nu ci ñu nekk ñoo xam ne ni dañuy doon kenn. Sëriñ bi dana nu séddaleel tommam bi ci ñett. Dana nu waxal ci xadiyatul wixda bayna taalimul islam wa waaqi al muslim, dana ci wax. Dana nu waxal tam ci ususu daawa alxadimiya wa tabiatuhu al wixda. Dana nu waxal ci al murtakasat al asasiya lil wixda inda cheikhil xadim. Ñetti tom yooyu mooy yi nga xam ne ni ci la nu sëñ bi di waxal. Kon xam naa ngir gàttal rek dañuy yëkkati kàddu gi delloo ko rek mu taxawal nu ci jataay bi. Kon Sëriñ Sam, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi teew ci jotaay bi ci aljaamia sayfiya bu daayiratu ansaaru diin al islaami, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci liggéey bu rëy bi nga xam ne door nañ ko te daan ko amal. Ñuy sant bu baax ak gërëm waa daayiratu ansaaru diin ci liggéey bu yaatu bu rëy bi nga xam ne ñi ngi koy liggéey, di ko liggéey ci ndaw ñi, di ko liggéey ci xam-xam, di ko liggéey lislaam. Ñaan Yàlla mu defal leen ci ay tawfiq te ñu daje ci ngërëmam. Ñuy ziyaare bu baax nag ki nga xam ne moo jiite daayira bi fi mu ne nii, muy Serigne Cheikh Mbacke Kane, di jëwriñ ju mat jëwriñ lool, macha Allah, koo xam ne du sonn du tàyyi, di ko am yitte, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi, àndin wu rafet. Waaye nuyoo boobu ñu koy jàllale ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ di Sëriñ Saalix Mbàkke Murtada, di al mudir al aam li muassasati al Azhar. Waaye nuyoo boobu ñu di ko yéegal ci suñu kilifa ñun ñëpp, muy raisul jaamia di raisul muassasa, di Sëriñ Mamor Mbàkke Murtada. Di leen ñaanal Yàlla taxawaay bi ñu taxaw liggéeyub Cheikh Mouhamad Murtada bi, Yàlla kàttanal leen ci ba ñu àggale ko fi ñu bëgg mu àgg. Lii tey ku fi taxaw da nga xam ne yéen a jëkk suñu kilifa gu baax ga muy Cheikh Mouhamadul Murtada ridwanullahi taala alayhi, yéeneem jooje njaboot gi ñu ngi ci taxaw. Suñu boroom mi ngi ci gën a dolli barke ba ñuy gis jéego yi nga xam ne mi ngi koy seqi ci jiital Sëriñ Mamor ak Sëriñ Saalixu ak mboolem ñu ci ànd. Waaye ñu yëkkati nuyoo boobu di ziyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahullah wa ayadahu wa nasara, moom mi nga xam ne ku ne xam na ne xilaafaam gi dafa jël xam-xam ak tarbiya def ko mu bokk ci ay awlawiyaatam yi nga xam ne moom la jiital. Kon ñuy ndokkeel it bala ñoo tàmbali mboolem suñu doom yi nga xam ne ak suñu rakk yi nga xam ne nekkoon nañu ay candidat ci examen yi jàll te suñu boroom defal leen ci ay ndam. Ñu leen ci félicité, di ñaan Yàlla mu barkeel ko, di bég lool ci yokkute gi nga xam ne ñi ngi koy gis ci résultat yi. Loolu yi nag buñ leen ci sargal, dañ ci ndokkeelaale ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñooy idaari yin yi, ndax résultat moom fu ñu ko gisee rek mbooloo ñoo ko seq.
Ba am résultat bi ñu am, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Ñi nga xam ne it Yàlla dogalul ñu jàll, suñu Borom defar leen tawfeex ci yeneen examen yi nga xam ne moo nekk ci seen kanam. Ñu ñëw kon ci thème bi, te mooy al murtakazat al asasiya lil waxda inda Cheikh al Xadim, muy wax tomb bu ama am solo boo xam ne daayira bi tànn nañ ko ngir ubbee ko jaamia bi. Loolu rek di wane natiiru daayira bi ci seen gis-gis bu yaatu ak seen xam fi jamono toll ak li jamono yittewoo. Ndax lii di tombub al waxda mbir la moo xam ne musa dañ di nekk qadiya, di question bu mos a yitteel lislaam. Maanaam ba lislaam juddoo ba nëgëni mi ngi fi taxaw, nekkul bu ñuy dépassé. Waaw, nekkul qadiya boo xam ne bu ñuy weesu la, waaye waxtu wu nekk mi ngi imposé boppam. Lu ko waral mooy xam ngeen ñun ñëpp, yéen a ngi jàng taarixu lislaam, xam nañ ne lislaam dafa teel a jànkoonteeg ak tàqalikoo, ay kuréel yu wuute, yemuñ ci wuute, yemuñ ci ñàkk ànd, waaye di xëccoo ci seen biir, di xeex ci seen biir, di reyante ci seen biir. Loolu loo xam ne yàgg na ak lislaam lool, ndax loo xam ne mën nga ne ba fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee, lu jiitu muy am, laata muy mat 40 at, lu ne xaw na fi loo xam ne mag ñi dañ daan wax wa yajibul imsaaku amma shajara. Yu xew la yoo xam ne duñ ko bëgg sax di fàttaliku, duñ ko bëgg sax di waxtaane, ndax diggante ba mu xewe ak ña mu xew seen biir dañoo doon ñu sell ci jullit ñi, dañoo doon ñuñ warmaal, ba yey xew foofa sax mag ñi ci seeni teggin dañ daan wax loola moom kenn waru caa dellu, kenn waru koo waxtaane. Kon ñu dalal suñu kilifa di Seex Saalixu. Alhamdulilah, jéggalu bu baax de. Kon nuy dalal sunu kilifa gi di Seex Saalixu, ñu ngi ko doon ziyaare ka nuyu te booba yegg seegul, Yàlla dogal mu yegg si. Kon ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ko sant, di ko ñaanal suñu Boroom subhaanahu wa taala sàmm ko te àggale yéeneem ci lislaam, yéeneem ci yoon wi, yéeneem ci liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Muy koo xam ne ñun duñ mën a wax ci moom lu bari, ndax xam nga lu xam yitteem ak taxawaayam, koo xam ne ñëpp seet nañ ko. Yàlla na ko suñu Boroom gën a dëgëral, gën koo kàttanal. Kon dañ doon laltaay rek waxtaan wi ci nga xam ne dafa jëm ci al waxda, waxdatul muslimin, ak cëslaay yi nga xam ne ci la taxaw, te loolu nu di ko delloo ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Doon wax rek ne mbirum bennoo jullit yi mbir la mu yàgg yitteel, ndax lislaam dafa bari lum jànkoonteel lool ci ñàkk a bennoo. Te alquran ak sunna bari lool luñ ci wax ci mbirum bennoo, loo xam ne waroon naa tax jullit yi day mel ne waxtu wu nekk dañuy war a bennoo, waaye dafa mel ne ci taarix gëj na ak bennoo jafe na jullit ñi. Muy doon loo xam ne damay jàpp ne rek dafa bokk ci al ibtilaa, yabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Suñu borom waxtu wu nekk dafay teg ay épreuve ci kanam jullit ñi, ci kanam doomu aadama yi, xool seen jëf naka la ñuy doxale. Kon mbirum bennoo boobu ci défi yi nga xam ne yu Yàlla teg ci suñu kanam, xel xool kenn ku nekk nag taxawaay ba mu cay am ak jéego yu mu cay am. Ndax loo xam ne lislaam, alxuraan woote na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci, teewul ak tàqalikoo di bari ci jullit ñi. Moo tax jamono ju ne rek ña Yàlla féetale ñuy woo nit ñi di ay duwaat ak ay muslixiin, ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir yeesal diine ji, ngir jàngalaat nit ñi, ngir yar leen, ñoom ñépp man nga ne mbirum waxda bokkoon na ci seen yitte. Kenn ku nekk nag booy waxtaane, booy woote ci mbirum waxda di ca liggéey, da ngay sukkandiku ci bii a bi nga nekk ak waaqi ba nga nekk. Moo tax kenn ku nekk seeni li ñuy wax seeni muqaarabaat, seeni approche mën naa wuute, waaye seen bëgg-bëgg benn la. Ndax kenn ku nekk nag da ngay déparé ci sa environnement, sa bii a bi nga xam ne fa nga nekk. Kon ñun bu ñu bëggee waxtaane al murtakazat al asasiya lil waxda bayna al muslimina inda Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu wa anhu, dañuy jéem a wane moom ci boppam ay murtakazaatam wala approche am, wala moom naka la wootee ci wàllu waxda, ci wàllu bennoo, ak yan cëslaay la ko teg. Waaye loolu nag bala ñu cay yegg si, fokk ñu jaar ci lu gaaw ci waxda diggante ni ko lislaam jàngale ak maanaam waaqi réalité jullit ñi, jaar ci lu gàtt. Waaye danañ jaar ci jëmmi sëñ bi, wooteem bi ci boppam, bala ñoo ñëw ci wàllu waxda, wooteem bi ci boppam rek ni mu nekkee woote boo xam ne day bennale moom sëriñ bi. Muy kon usus ad daawa al xadimiya wa tabiatuha al waxdawiya. Waaw, Sëñ Tuubaa ci boppam wooteem dafa nekk woote boo xam ne dafay bennale. Kon bu ñu ñëwee ci tomb mu njëkk bi, xam naa nag may jéggulu ndax bu ngeen seetloo kàddu gi xaw naa soj mi, xaw na maa jàpp tuuti ba xëy na ni mu waroon a neexee des na, waaye ñu ngi koy jéggulu. Kon bu ñëwee ci qadiyatul waxda bayna taalim islam wa waaqi al muslimin, maanaam bennoo ci diggante ni lislaam jàngale ak ni ko jullit yi dunde, dañuy xool rek ci gisiin lislaam, gis-gis bi mu am ci waxda. Waxda bi nga xam ne moom lañuy waxtaane nag, fokk ñu bàyyi xel mooy lan, ndax mooy ni ñépp bokk am benn gis-gis, am wenn doxalin, am wenn dundiin, wala mooy ñu boole seen kàddu, boole seeni doole, boole seeni juhuud ngir li nga xam ne mooy mahaam yi nekk ci seen kanam, ñu man koo taxawee ni mu ware. Ndax léeg-léeg nit ñi mën nañoo wuute ci ay gis-gis ca du tee ñu ànd, nit ñi mën nañoo wuute ci ay bëgg-bëgg ca du tee ñu ànd, ànd nekk benn, am benn jubluwaay, am benn jubluwaay. Kon loolu mooy waxda bi nga xam ne lislaam da koo def muy farata, farata. Maanaam kon gis-gisu lislaam ci bennoo mooy farata. Loolu nag buñ ko waxee dafa am luñ ci war a déggee. Kon bari na loo xam ne moo ñuy tee bennoo te loolu du doon farata. Kon lenn lépp lu ñuy xàjjale rek war nañu xool ndax loola farata la wala du farata. Ndax ginnaaw lii moom farata la, kon lenn warula koo mën a xañ loo xam ne àggul ci darajay farata, juga féete kaw. Loolu moo tax àtte boobu ñu war ci di taxaw, ndax da gis ñoo xam ne léeg-léeg ab sunna moo leen di tàqale, ngir dundal benn sunna ñu rey ab farata. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Maanaam da nga gis koo xam ne lay tax mu tasaare jullit ñi, boo ko seetee seet du doon farata. Ba ngay tasaare jullit nag yaa ngay màbbu ab farata. Loolu it dafa mat a bàyyi xel. Kon lislaam dafa def, du ko def muy farata. Waaye nag buñ nee farata, ñun xam nañ ne fokk nga indi luy wane ne farata la. Farata ci lislaam, xam nga ñun bu dee wolof moom buñ nee farata la rek, mën naa doon loo xam ne sax lu am njariñ la rek ñu ne farata la. Waaye farata moom àtte la.
Boo xam ne ndigal mooy tax yéen ñi jàng usul xam ngeen ne al amru yufiidu al wujub, bu fekkee ne amul lenn loo xam ne beneen xarina bu ko génne ci wujub boobu. Lu tax bu ñu nee farata kon mooy bu ñu Yàlla digalee ñu doon benn, tere ñu ñu tàqalikoo, amul lenn loo xam ne génne na ko ci mu nekk farata. Waaw, te aayaat yi bari na ni ngeen ko jànge, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon loolu digal ak tere ca boo ci wëlbati mu doon moroom ja, kon daanaka da koo feddli, da koo feddli. Kon loolu li firndeel ne farata la ak yeneen yu baree bari. Wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaatuhum bayinaatu ulaika lahum azabun azim. Kon loolu ay tegtal la yuy wane ne nekk benn day farata. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yu bari, moom it ahadis yu bari, waaye benn rek lañ ciy indi bi muy wax ne sa takunu baadi hanaatun wa hanaat, muy ay fitan, fa man raaytumuhu yufarriqu ummata Muhammadin wa hiya jamiun faqtuluhu kainan man kaana min annaas. Kon mu ne ay fitna dana ñëw sama ginnaaw. Ah, ku ngeen gis nag ndax muy def luy waral fitna jooju ci muy tàqale jullit ñi, kooku bu jaree ngeen xeex ak moom, na ngeen xeex ak moom bu ngeen ko jekkoo, ndax li maanaam lim leen nar a xañ moom ngeen éliminer ko moo gën ak ku mën a doon. Bu ñu seetantalee nusus yooyu, am na ñeenti mbir yuñ ci mën a jàngat ci nusus yooyu ma indi. Ba ci njëkk ba mooy kon waxda bennoo càkkutéef la, lu lislaam di sàkku la, lu lislaam farataal la, loolu amul kenn ku ci wuute. Fi ne ku wax rek ne dañoo war a bennoo benn, loolu moom amul kenn koo xam ne nee na ne ni nanguwul ne bennoo farata la ci lislaam, amul, ñëpp ci dëppoo. Beneen bi ci buñ ci mën a jàngate ci dalil yi addi maanaam muy nusus yi, mooy bennoo it fokk mu am fondement bu mu taxaw. Nit ñi bu ñuy bennoo dañuy bennoo ci dara, ca loola ñu ngi koy dégg ci bi hablillaahi. Fokk nga bennoo day am lu ñu boole. Waaw, nit ñi bu ñuy nekk benn day am lu leen boole. Léegi nag jafe-jafe bi am ci bi hablillaahi mooy ñun ñëpp nangu nañ ne dañoo war a jafandu ci alquran, waaye xam ngeen ne alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay nusuus la. Ay nusuus nit ñi dañ ciy wuute ay déggiin, dañ ciy wuute ay déggiin. Kon foofu li baax li tax jullit ñi mën a jëfandikoo mooy ñu rafetalante njort, kenn ku nekk ne ci yéeneem rafet na, xëy na dégginam ak sama déggin ñoo bokkut, waaye ñoo bokk lu ñu bëgg. Bu ñu ko déggee woon noonu dana yomb. Waaye léegi da ngay gis ku da ngay bëgg ne man ni ma déggee alquran, ku amul déggin woowa day mel ne yow da ngaa teg fee alquran. Léegi atteetu nit ñi ci alquran, waaye ci déggiin wi ñuy dégg alquran la ñuy àtte nit ñi. Waaw, nañ sukkandiku ci alquran ak sunna. Nit ki dalay wax ne kaay ñu sukkandiku ci alquran ak sunna, waaye du la tegal aaya rek bàyyi, waaye da lay firil aaya ba. Ba mu la firilee aaya ba rek jox na la aw dégginam moom. Kon lam lay woo dëgg la, alxuraan ci la lay woo, waaye moom ci aw dégginam alxuraan la lay woo. Foofu it kon ñëpp nangu nañ ne dañoo war a dellu ci alxuraan, waaye jafe-jafe bi am mooy ñu bari nañ dégg alxuraan rek la ñuy jàpp ne mooy déggin bu baax. Te loolu it dalay jaaxal nu mu tasaaroo, ndax salaful umma ñi ñuy tudde salaf, boo fa demee ñoom dañ doon wuute aw déggiin ca du tee kenn ku nekk accepté sa morom. Moo tax ñiy wax fahmul, maanaam fahmul quran, maanaam jàpp ci alxuraan ak sunna bi fahmi salaf. Jafe-jafe bi ci am mooy dañuy jël fahmu baadin min as-salaf duna al baadi al axar. Jëlal aaya boo jël nga dem ci tafsir Ibnu Kasir, daf laan wax diw nee na nii la ko firee, diw nee na nii la ko firee, diw nee na. Mais léegi nag dañu àgg jamono joo xam ne kenn nanguwul ñaari firi, ñu bari boog nanguwul ñaari, dañu bëgg daal firi mii mooy bi baax. Ku ko wax li nga wax moo baax, ku ko waxut li nga wax baaxul.
Loolu ab jafe-jafe la ci jamono ji ñu toll. Ñetteel bi ñuy dégge ci nusuus yi ma tudd léegi mooy waxda it, bennoo it dafa war a nekk ci, dafa war a tege ci maanaam conviction, maanaam nit ki mu leer ci moom. Moo tax Alxuraan bi muy wax ne wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaatuhumul bayinaat. Kon dafa mel ne nit ñi bu ñuy tàqalikoo, fa yaraanga ji gën a nekk mooy ginnaaw bu mbir mi leeree ba noppi, ñu bañ a topp mbir mi. Kon it fokk jullit yi, yi leer ci ñoom ca la ñuy mën a bennoo. Waaye li gën a jafe, mbir moo xam ne dañ cee wuute ciw dégg, nga bëgg ñu bennoo ca gis-gis, loolu moom du yomb. Bi ci mujj ci ñu mën a dégg ci nusuus yi mooy waxda mbir la moo xam ne dañ koy jiital ci almasaalih alfardiya, ndax bu naan fa man raaytumuhu yufarriqu ummata Muhammadin faqtuluhu, loolu mooy kon intérêt supérieur, intérêt communauté bi moom lañ jiital ci nit ki. Waaw, nit ki kay, ndax kay tàqale jullit ñi, lay tax mu tàqale jullit mi intérêt am la moom. Kon du ngi dégg ne kon bennoo intérêt yi jullit ñi la. Képp koo xam ne yaa ngi jëf loo xam ne day tasaare jullit ñi, la ngay jëf sa intérêt yow, te intérêt jullit yi moom la ñu war a jiital ci intérêt nit ki. Kon loolu ci tënk bu gàtt rek mooy luñ mën a gisee, dégg ci njàngaleem lislaam ci wàllu bennoo. Léegi nag muqawimaatul waxda fil islaam, lislaam, Alxuraan yemul rek ci woote ñu bennoo, yemul ci rek ci ay aayaat ak ay ahadis. Waaye boo xoolee njàngaleem lislaam yépp luy bennale jullit ñi la. Fak lu ci nekk ay aamil la, aamil boo xam ne dafa war a bennale. Masalan, boo xoolee pas-pasub lislaam, pas-pas la bu war a bennale jullit yi, ndax ginnaaw ñépp dañu ñoo gëmloo benn Yàlla, benn yonent, benn téere. Wax dëgg Yàlla, loolu luy war a bennale la. Moo tax inna hazihi ummatukum ummatan waxida, wenn xeet lañ, pas-pas bi benn la. Ba noppi ñu ne nag pas-pas bi ku ko yor rek sa mbokk la. Innamal muminuuna ixwatun. Koo xam ne gëm na ne Yàlla kenn la, moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcce ci moom Alxuraan, ku gëm loolu, kooku sa mbokk la. Mbokk nag xam nañ la ca war ci diggante mbokk ak moroom mi. Moo tax ahadis yu bari di wax jullit ak moroom nañ war a nekke, al muminu lil mumini kal bunyaani, masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim. Ahadis yooyu yëpp di wane ne dañoo war a nekk benn, bokk yëg-yëg. Lépp lu metti ci sa moroomum jullit metti ca di metti ci yow. Loolu kon lislaam, pas-pasub lislaam dëgg-dëgg dafay pas-pas buy boole, ndax day pas-pas boo xam ne ñépp ñi ko fas, Yàlla dane ay mbokk ngeen. Yàlla dane ay mbokk ngeen. Waaw, loo tax Sëriñ Tuubaa doon wax al muminuuna ixwati wal muminaat li axawaatun wa xayaati xasana. Bu ñu xoolee jaamu Yàlla yi yépp yuy boole la. Julli day boole nit ñi, ndax ba ca gën mooy sax ñu def ko ci mbooloo. Koor day boole, aj day boole, asaka day boole. Lu ci nekk buñ ci taxawoon danañ la wan anam ya nga xam ne ca lay boole jullit ñi. Facteur la buy boole jullit ñi. Boo ñëwee ci nizaam al axlaaqi ci lislaam, luy boole la, ndax li gën a jafe mooy ñu bokk ay valeur, dëggu. Xam nga tënku jaag nga ñàkk tënku, nga def ko nga ñàkk def, waaye jullit yépp maas nañ ci lan mooy dëggu. Mbaax, tabe, yërmande, yooyu amul wuute wuñ ci fi mu ne. Waaw, wuute wuñ ci. Xëy na mën nañu wute ci ay détails buñ nekkee ci pratique bi, waaye yooyu ay xiyam la yoo xam ne ñépp nangu nañ ne lu lislaam santaane la. Kon boole nañu ci suñu pas-pas, boole nañu suñuy jaamu Yàlla, boole nañu suñuy jikko. Kon yooyu yëpp ay anam la yoo xam ne ay facteur la yuy boole loo xam ne lislaam moo ko teg.
Kon lislaam ci gisinam ak wooteem leer na. Waaye nag bu ñu xoolee ci waaqiul muslimin, dañuy gis ne noonu lislaam boolee ñu ci ay njàngaleem, boole ñu ci ay jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la tëral, waaye teewul jullit ñi, wax dëgg Yàlla, ginnaaw yonent bi ba léegi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dund ay jafe-jafey xàjjalikoo. Waaw, xàjjalikoo yoo xam ne ba léegi jeexit yi mi ngi des. Ci li gën a metti mooy am na ñoo xam ne li leen gën a yitteel mooy sulliwaat lu doon teqale jullit ñi, nga xam ne loo xam ne sax fàtte woon nañ ko. Jullit yi ñi ngi doon dund te loolu defatuñ ko muy seen problème, nga indiwaat ko sax léegi ba mu nekk problème mu jamono ji jo nekkatu ko woon, dépassé woon nañ. Wuute yu bari la, bari la, waaye ba ca jiitu mooy wuute ci wàllu politique, wàllu nguur. Ñun ñëpp jàng nañ taarixul islam, xam nañ ne jullit yi jafe-jafe bi ñu gën a am mooy xëccoo kuy jiite jullit. Waaw, ndax loo xam ne li tax mu jafe, loo xam ne fa mu tàmbalee, ni ma ko waxee la, ñi gënoon a sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënu leen a tuumaal ci seen maandu. Ay déggiin tax ci wàllu ku war a jiite ñu amoon ci ay jafe-jafe, ni ma ko waxee léegi, jafe-jafe yoo xam ne ñun sax ci suñu ay teggin tax na duñ ci dugg. Waaw, daanaka ahlu sunna moom duñ faral di waxtaane loolu. Xëy na ñeneen ñi sax léegi ñu ngi koy waxtaan di ko sulli. Am na ay téere yuñ ci bind, alxilaafu siyaasi bayna sahaba, am na téere ku ko bind, na Shinqiti wala lu ni mel. Boo ca demee ma nga cay wax lu bare bari ci li xewoon, ndax loo xam ne ñaar ñi gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ caa séq loolu, ku cay kenn bëggu ca di ca wax. Nga xam ne mag ñi, comme ni ko sëñ Moussa Ka waxe, wa yajibul imsaaku amma sajara, waaye dinaa la mosalati file dara, loolu la ko waxoon. Kon diggante xëccoo politique moo ñu jural ñu am ñu ñuy wax chia, am ñu ñuy wax xawaari, am ñu ñuy wax murjia. Loolu yëf naa jàng marxala sanawi bi, jàng nañ ko, xam nañ loolu lépp. Léeg-léeg nag wuute ci wàllu politique dañ koy jéem a layal ci wàllu pas-pas. Waaw, mais jigg dëgg-dëgg mbirum politique la, mais léeg-léeg kenn ku nekk da ngay bëgg wut charia ci position bi nga am, di ko wutal ay lay. Waaw, di ko wutal ay lay. Am na ñuy tooñ ahlu sunna ne mooy ñoom ñooy ñi nekkoon murjia rek booba, daanaka ñoo mujj tudde seen bopp ahlu sunna parce que ñoom ñoo faroon ci nguur gi. Yooyu yëpp nag ay mbir la boo xam pour wax la ne politique bi am na ci doole. Waaye wuuteeg politique googu dafa wëy, maanaam ba mu juddoo ci jamono yooyee dafa continuer du waylaat islaamiya yi fenn fu nekk. Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi teew ci jotaay bi ci aljaamia sayfiya bu daayiratu Ansaaru Diin al Islaami, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci liggéey bu rëy bi nga xam ne door nañ ko te daan ko amal. Ñuy sant bu baax ak gërëm waa daayiratu Ansaaru Diin ci liggéey bu yaatu bu rëy bi nga xam ne ñi ngi koy liggéey, di ko liggéey ci ndaw ñi, di ko liggéey ci xam-xam, di ko liggéey lislaam. Di ñaan Yàlla mu defal leen ci ay tawfiq te ñu daje ci ngërëm. Ñuy ziyaare bu baax nag ki nga xam ne moo jiite daayira bi fi mu ne nii, muy Serigne Cheikh Mbacke Kane, di jëwriñ bu mat jëwriñ lool, macha Allah, koo xam ne du sonn du tàyyi, di ko am yitte, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi.
Àndin wu rafet. Waaye nuyoo boobu ñu di ko jàllale ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ di Sëriñ Saalix Mbàkke Murtada, di al mudir al aam li muassasatil Azhar. Waaye nuyoo boobu ñu di ko yéegal ci suñu kilifa ñun ñëpp, muy raisul jaamia di raisul muassasa, di Sëriñ Mamor Mbàkke Murtada. Di leen ñaanal Yàlla taxawaay bi ñu taxaw liggéeyub Cheikh Mouhamad Murtada bi, Yàlla kàttanal leen ci ba ñu àggale ko fi ñu bëgg mu àgg. Lii tey ku fi taxaw da nga xam ne yéen a jëkk suñu kilifa gu baax ga muy Cheikh Mouhamadul Murtada ridwanullahi taala alayhi, yéeneem jooje njaboot gi ñu ngi ci taxaw. Suñu boroom mi ngi ci gën a dolli barke ba ñuy gis jéego yi nga xam ne mi ngi koy seqi ci njiital Sëriñ Mamor ak Sëriñ Saalixu ak mboolem ñu ci ànd. Waaye ñu yëkkati nuyoo boobu di ziyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahullah wa ayadahu wa nasara, moom mi nga xam ne ku ne xam na ne xilaafaam gi dafa jël xam-xam ak tarbiya def ko mu bokk ci ay awlawiyaatam yi nga xam ne moom la jiital. Kon ñuy ndokkeel it bala ñoo tàmbali mboolem suñu doom yi nga xam ne ak suñu rakk yi nga xam ne nekkoon nañ ay candidat ci examen yi jàll te suñu boroom defal leen ci ay ndam. Ñu leen ci félicité, di ñaan Yàlla mu barkeel ko, di bég lool ci yokkute gi nga xam ne ñi ngi koy gis ci résultat yi. Loolu yi nag buñ leen ci sargal, dañ ci ndokkeelaale ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñooy idaari yin yi, ndax résultat moom fu ñu ko gisee rek mbooloo ñoo ko seq ba am résultat bi ñu am. Di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Ñi nga xam ne it Yàlla dogalul ñu jàll, suñu borom defar leen tawfeex ci yeneen examen yi nga xam ne moo nekk ci seen kanam. Ñu ñëw kon ci thème bi, te mooy al murtakazat al asasiya lil waxda inda Cheikh al Xadim, muy wax tomb bu ama am solo boo xam ne daayira bi tànn nañ ko ngir ubbee ko jaamia bi. Loolu rek di wane natiiru daayira bi ci seen gis-gis bu yaatu ak seen xam fi jamono toll ak li jamono yittewoo. Ndax lii di tombub alwaxda mbir la moo xam ne musa dañ di nekk qadiya, di question bu mos a yitteel lislaam. Maanaam ba lislaam juddoo ba na gëni mi ngi fi taxaw, nekkul bu ñuy dépassé. Waaw, nekkul qadiya boo xam ne bu ñuy weesu la, waaye waxtu wu nekk mi ngi imposé boppam. Lu ko waral mooy xam ngeen ñun ñëpp yéen a ngi jàng taarixu lislaam, xam nañ ne lislaam dafa teel a jànkoonteeg ak tàqalikoo ay kuréel yu wuute, yemuñ ci wuute, yemuñ ci ñàkk ànd, waaye di xëccoo ci seen biir, di xeex ci seen biir, di reyante ci seen biir. Loolu loo xam ne yàgg na ak lislaam lool, ndax loo xam ne mën nga ne ba fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee, lu jiitu muy am, laata muy mat 40 at, lu ne xaw na fi loo xam ne mag ñi dañ daan wax wa yajibul imsaaku amma shajara, yu xew la yoo xam ne duñ ko bëgg sax di fàttaliku, duñ ko bëgg sax di waxtaane, ndax diggante ba mu xewe ak ña mu xew seen biir dañoo doon ñu sell ci jullit ñi, dañoo doon ñuñ warmaal ba yey xew foofa sax mag ñi ci seeni teggin dañ daan wax loola moom kenn waru caa dellu, kenn waru koo waxtaane. Kon ñu dalal suñu kilifa di Seex Saalixu.
Kon nuy dalal sunu kilifa gi di Seex Saalixu, ñu ngi ko doon ziyaare ka nuyu te booba yegg seegul, Yàlla dogal mu yegg si. Kon ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ko sant, di ko ñaanal suñu boroom subhaanahu wa taala sàmm ko te àggale yéeneem ci lislaam, yéeneem ci yoon wi, yéeneem ci liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Muy koo xam ne ñun duñ mën a wax ci moom lu bari, ndax xam nga lu xam yitteem ak taxawaayam, koo xam ne ñëpp seet nañ ko. Yàlla na ko suñu boroom gën a dëgëral, gën koo kàttanal. Kon dañ doon laltaay rek waxtaan wi ci nga xam ne dafa jëm ci al waxda, waxdatul muslimin, ak cëslaay yi nga xam ne ci la taxaw, te loolu nu di ko delloo ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Doon wax rek ne mbirum bennoo jullit yi mbir la mu yàgg yitteel, ndax lislaam dafa bari lum jànkoonteel lool ci ñàkk a bennoo, te alquran ak sunna bari lool luñ ci wax ci mbirum bennoo, loo xam ne waroon naa tax jullit yi day mel ne waxtu wu nekk dañuy war a bennoo, waaye dafa mel ne ci taarix gëj na ak bennoo jafe na jullit ñi. Muy doon loo xam ne damay jàpp ne rek dafa bokk ci al ibtilaa, yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Suñu borom waxtu wu nekk dafay teg ay épreuve ci kanam jullit ñi, ci kanam doomu aadama yi, xool seen jëf naka la ñuy doxale. Kon mbirum bennoo boobu ci défi yi nga xam ne yu Yàlla teg ci suñu kanam, xel xool kenn ku nekk nag taxawaay ba mu cay am ak jéego yu mu cay am. Ndax loo xam ne lislaam, alxuraan woote na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci, teewul ak tàqalikoo di bari ci jullit ñi. Moo tax jamono ju ne rek ña Yàlla féetale ñuy woo nit ñi di ay duwaat ak ay muslixiin, ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir yeesal diine ji, ngir jàngalaat nit ñi, ngir yar leen, ñoom ñépp man nga ne mbirum waxda bokkoon na ci seen yitte. Kenn ku nekk nag booy waxtaane, booy woote ci mbirum waxda di ca liggéey, da ngay sukkandiku ci bii a bi nga nekk ak waaqi ba nga nekk. Moo tax kenn ku nekk seeni li ñuy wax seeni muqaarabaat, seeni approche mën naa wuute, waaye seen bëgg-bëgg benn la. Ndax kenn ku nekk nag da ngay déparé ci sa environnement, sa bii a bi nga xam ne fa nga nekk. Kon ñun bu ñu bëggee waxtaane al murtakazat al asasiya lil waxda bayna al muslimina inda Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu wa anhu, dañuy jéem a wane moom ci boppam ay murtakazaatam wala approche am, wala moom naka la wootee ci wàllu waxda, ci wàllu bennoo, ak yan cëslaay la ko teg. Waaye loolu nag bala ñu cay yegg si, fokk ñu jaar ci lu gaaw ci waxda, diggante ni ko lislaam jàngale ak maanaam waaqi, réalité jullit ñi, jaar ci lu gàtt. Waaye danañ jaar ci jëmmi sëñ bi, wooteem bi ci boppam, bala ñoo ñëw ci wàllu waxda, wooteem bi ci boppam rek, ni mu nekkee woote boo xam ne day bennale moom sëriñ bi. Muy kon usus ad daawa al xadimiya wa tabiatuha al waxdawiya. Waaw, Sëñ Tuubaa ci boppam wooteem dafa nekk woote boo xam ne dafay bennale. Kon bu ñu ñëwee ci tomb mu njëkk bi, xam naa nag may jéggul ndax bu ngeen seetloo kàddu gi xaw naa soj mi, xaw na maa jàpp tuuti ba xëy na ni mu waroon a neexee des na, waaye ñu ngi koy jéggul. Kon bu ñëwee ci qadiyatul waxda bayna taalim islam wa waaqi al muslimin, maanaam bennoo ci diggante ni lislaam jàngale ak ni jullit yi, ni ko jullit yi dunde, dañuy xool rek ci gisiin lislaam, gis-gis bi mu am ci waxda. Waxda bi nga xam ne moom lañuy waxtaane nag, fokk ñu bàyyi xel mooy lan, ndax mooy ni ñépp bokk am benn gis-gis, am wenn doxalin, am wenn dundiin, wala mooy ñu boole seen kàddu, boole seeni doole, boole seeni juhuud ngir li nga xam ne mooy maham yi nekk ci seen kanam, ñu man koo taxawee ni mu ware.
Ndax léeg-léeg nit ñi mën nañoo wuute ci ay gis-gis ca du tee ñu ànd. Nit ñi mën nañoo wuute ci ay bëgg-bëgg ca du tee ñu ànd. Ànd nekk benn, am benn jubluwaay, am benn jubluwaay. Kon loolu mooy waxda bi nga xam ne lislaam da koo def muy farata, farata. Maanaam kon gis-gisu lislaam ci bennoo mooy farata. Loolu nag buñ ko waxee dafa am luñ ci war a déggee. Kon bari na loo xam ne moo ñuy tee bennoo te loola du doon farata. Kon lenn lépp lu ñuy xàjjale rek war nañu xool ndax loola farata la wala du farata. Ndax ginnaaw lii moom farata la, kon lenn warula koo mën a xañ loo xam ne àggul ci darajay farata, juga féete kaw. Loolu moo tax àtte boobu ñu war ci di taxaw, ndax da gis ñoo xam ne léeg-léeg ab sunna moo leen di tàqale, ngir dundal benn sunna ñu rey ab farata. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Maanaam da nga gis koo xam ne lay tax mu tasaare jullit ñi, boo ko seetee seet du doon farata. Ba ngay tasaare jullit nag yaa ngay màbbu ab farata. Loolu it dafa mat a bàyyi xel. Kon lislaam da ko def muy farata. Waaye nag buñ nee farata, ñun xam nañ ne fokk nga indi luy wane ne farata la. Farata ci lislaam, xam nga ñun bu dee wolof moom buñ nee farata la rek, mën naa doon loo xam ne sax lu am njariñ la rek ñu ne farata la. Waaye farata moom àtte la boo xam ne ndigal mooy tax. Yéen ñi jàng usul xam ngeen ne al amru yufiidu al wujub, bu fekkee ne amul lenn loo xam ne beneen xarina bu ko génne ci wujub boobu. Lu tax bu ñu nee farata kon mooy bu ñu Yàlla digalee ñu doon benn, tere ñu ñu tàqalikoo, amul lenn loo xam ne génne na ko ci mu nekk farata. Waaw, te aayaat yi bari na ni ngeen ko jànge, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon loolu digal ak tere, ca boo ci wëlbati mu doon moroom ja, kon daanaka da koo feddli, da koo feddli. Kon loolu li firndeel ne farata la ak yeneen yu baree bari. Wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaatuhum bayinaatu ulaika lahum azabun azim. Kon loolu ay tegtal la yuy wane ne nekk benn day farata. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yu bari, moom it ahadis yu bari, waaye benn rek lañ ciy indi bi muy wax ne sa takunu baadi hanaatun wa hanaat, mooy ay fitan. Fa man raaytumuhu yufarriqu ummata Muhammadin wa hiya jamiun faqtuluhu kainan man kaana min annaas. Kon mu ne ay fitna dana ñëw sama ginnaaw. Ah, ku ngeen gis nag ndax muy def luy waral fitna jooju te muy tàqale jullit ñi, kooku bu jaree ngeen xeex ak moom, na ngeen xeex ak moom bu ngeen ko jekkoo, ndax li maanaam lim leen nar a xañ moom ngeen éliminer ko moo gën ak ku mën a doon. Bu ñu seetantalee nusus yooyu, am na ñeenti mbir yuñ ci mën a jàngat ci nusus yooyu ma indi. Ba ci njëkk ba mooy kon waxda bennoo càkkutéef la, lu lislaam di sàkku la, lu lislaam farataal la. Loolu amul kenn ku ci wuute. Fi ne ku wax rek ne dañoo war a bennoo benn, loolu moom amul kenn koo xam ne nee na ne ni nanguwul ne bennoo farata la ci lislaam, amul, ñëpp ci dëppoo. Beneen bi ci buñ ci mën a jàngate ci dalil yi addi, maanaam muy nusus yi, mooy bennoo it fokk mu am fondement bu mu taxaw. Nit ñi bu ñuy bennoo dañuy bennoo ci dara. Ca loola ñu ngi koy dégg ci bi hablillaahi, fokk nga bennoo day am lu ñu boole. Waaw, nit ñi bu ñuy nekk benn day am lu leen boole. Léegi nag jafe-jafe bi am ci bi hablillaahi mooy ñun ñëpp nangu nañ ne dañoo war a jafandu ci alquran, waaye xam ngeen ne alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay nusuus la. Ay nusuus nit ñi dañ ciy wuute ay déggiin, dañ ciy wuute ay déggiin. Kon foofu li baax li tax jullit ñi mën a jëfandikoo mooy ñu rafetalante njort, kenn ku nekk ne kii yéeneem rafet na, xëy na dégginam ak sama déggin ñoo bokkut, waaye ñoo bokk lu ñu bëgg. Bu ñu ko déggee woon noonu dana yomb. Waaye léegi da ngay gis ku da ngay bëgg ne man ni ma déggee alquran Ku amul déggin woowa day mel ne yow da ngaa teg fee alxuraan. Léegi atteetu nit ñi ci alxuraan, waaye ci déggiin wi ñuy dégg alxuraan la ñuy àtte nit ñi. Waaw, nañ sukkandiku ci alxuraan ak sunna. Nit ki dalay wax ne kaay ñu sukkandiku ci alxuraan ak sunna, waaye du la tegal aaya rek bàyyi, waaye dalay firil aaya ba. Ba mu la firilee aaya ba rek, jox na la aw dégginam moom. Kon lam lay woo dëgg la, alxuraan ci la lay woo, waaye moom ci aw dégginam alxuraan la lay woo. Foofu it kon ñëpp nangu nañ ne dañoo war a dellu ci alxuraan, waaye jafe-jafe bi am mooy ñu bari nañ dégg alxuraan rek la ñuy jàpp ne mooy déggin bu baax. Te loolu it dalay jaaxal nu mu tasaaroo, ndax salaful umma ñi ñuy tudde salaf, boo fa demee ñoom dañ doon wuute aw déggin ca du tee kenn ku nekk accepté sa morom. Moo tax ñiy wax fahmul, maanaam fahmul quran, maanaam jàpp ci alxuraan ak sunna bi fahmi salaf. Jafe-jafe bi ci am mooy dañuy jël fahmu baadin min as-salaf duna al baadi al axar. Jëlal aaya boo jël nga dem ci tafsir Ibnu Kasir, daf laan wax diw nee na nii la ko firee, diw nee na nii la ko firee, diw nee na. Mais léegi nag dañu àgg jamono jox lu kenn nanguwul ñaari firi. Ñu bari boog nanguwul ñaari, dañu bëgg daal firi mii mooy bi baax. Ku ko wax li nga wax moo baax, ku ko waxut li nga wax baaxul. Loolu ab jafe-jafe la ci jamono ju ñu toll. Ñetteel bi ñuy déggee ci nusuus yi ma tudd léegi mooy waxda it, bennoo it dafa war a nekk ci, dafa war a tege ci maanaam conviction, maanaam nit ki mu leer ci moom. Moo tax alxuraan bi muy wax ne wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaatuhumul bayinaat. Kon dafa mel ne nit ñi bu ñuy tàqalikoo fa yaraanga ji gën a nekk mooy ginnaaw bu mbir mi leeree ba noppi ñu bañ a topp mbir mi. Kon it fokk jullit yi leer ci ñoom ca la ñuy mën a bennoo. Waaye li gën a jafe mbir moo xam ne dañ cee wuute ciw dégg nga bëgg ñu bennoo ca gis-gis, loolu moom du yomb. Bi ci mujj ci ñu mën a dégg ci nusuus yi mooy waxda mbir la moo xam ne dañ koy jiital ci almasaalih alfardiya, ndax bu naan fa man raaytumuhu yufarriqu ummata muhammadin faqtuluhu, loolu mooy kon intérêt supérieur, intérêt communauté bi moom lañ jiital ci nit ki. Waaw, nit ki kay, ndax kay tàqale jullit ñi lay tax mu tàqale jullit mi intérêt la moom. Kon du ngi dégg ne kon bennoo intérêt yi jullit ñi la. Képp koo xam ne yaa ngi jëf loo xam ne day tasaare jullit ñi, la ngay jëf sa intérêt yow, te intérêt jullit yi moom la ñu war a jiital ci intérêt nit ki. Kon loolu ci tënk bu gàtt rek mooy luñ mën a gisee dégg ci njàngaleem lislaam ci wàllu bennoo. Léegi nag muqawimaatul wahda fi lislaam, lislaam alxuraan yemul rek ci woote ñu bennoo, yemul ci rek ci ay aayat ak ay ahadis, waaye boo xoolee njàngaleem lislaam yépp luy bennale jullit ñi la. Fak lu ci nekk ay aamil la, aamil boo xam ne dafa war a bennale. Masalan boo xoolee pas-pasub lislaam, pas-pas la bu war a bennale jullit yi, ndax ginnaaw ñépp dañu ñoo gëmloo benn yàlla, benn yonent, benn téere. Wax dëgg yàlla loolu luy war a bennale la. Moo tax inna hazihi ummatukum ummatan waxida, wenn xeet lañ, pas-pas bi benn la. Ba noppi ñu ne nag pas-pas bi ku ko yor rek sa mbokk la. Innamal muminuuna ixwatun. Koo xam ne gëm na ne yàlla kenn la, moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcce ci moom alxuraan, ku gëm loolu kooku sa mbokk la. Mbokk nag xam nañ la ca war ci diggante mbokk ak moroom mi. Moo tax ahadis yu bari di wax jullit ak moroom nañ war a nekke, al muminu lil mumini kal bunyaani, masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim. Ahadis yooyu yëpp di wane ne dañoo war a nekk benn, bokk yëg-yëg. Lépp lu metti ci sa moroomum jullit metti ca di metti ci yow.
Loolu kon lislaam, pas-pasub lislaam dëgg-dëgg dafay pas-pas buy boole, ndax day pas-pas boo xam ne ñépp ñi ko fas, Yàlla dane ay mbokk ngeen, Yàlla dane ay mbokk ngeen. Waaw, loo tax Sëriñ Tuubaa doon wax: "Al muminuuna ixwati wal muminaat li axawaatun wa xayaati xasana." Bu ñu xoolee jaamu Yàlla yi yépp yuy boole la. Julli day boole nit ñi, ndax ba ca gën mooy sax ñu def ko ci mbooloo. Koor day boole, aj day boole, asaka day boole. Lu ci nekk buñ ci taxawoon danañ la wan anam ya nga xam ne ca lay boole jullit ñi. Facteur la buy boole jullit ñi. Boo ñëwee ci nizaam al axlaaqi ci lislaam, luy boole la, ndax li gën a jafe mooy ñu bokk ay valeur, dëggu. Xam nga tënku jaag nga ñàkk tënku, nga def ko nga ñàkk def, waaye jullit yépp maas nañ ci lan mooy dëggu. Mbaax, tabe, yërmande, yooyu amul wuute wuñ ci fi mu ne. Waaw, wuute wuñ ci. Xëy na mën nañu wute ci ay détails buñ nekkee ci pratique bi, waaye yooyu ay xiyam la yoo xam ne ñépp nangu nañ ne lu lislaam santaane la. Kon boole nañu ci suñu pas-pas, boole nañu suñuy jaamu Yàlla, boole nañu suñuy jikko. Kon yooyu yëpp ay anam la yoo xam ne ay facteur la yuy boole loo xam ne lislaam moo ko teg. Kon lislaam ci gisinam ak wooteem leer na. Waaye nag bu ñu xoolee ci waaqiul muslimin, dañuy gis ne noonu lislaam boolee ñu ci ay njàngaleem, boole ñu ci ay jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la tëral, waaye teewul jullit ñi, wax dëgg Yàlla, ginnaaw yonent bi ba léegi, sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dund ay jafe-jafey xàjjalikoo. Waaw, xàjjalikoo yoo xam ne ba léegi jeexit yi mi ngi des. Ci li gën a metti mooy am na ñoo xam ne li leen gën a yitteel mooy sulliwaat lu doon teqali jullit ñi, nga xam ne loo xam ne sax fàtte woon nañ ko. Jullit yi ñi ngi doon dund te loolu defatuñ ko muy seen problème, nga indiwaat ko sax léegi ba mu nekk problème mu jamono ji ci nekkatu ko woon, dépassé woon nañ. Wuute yu bari la, bari la, waaye ba ca jiitu mooy wuute ci wàllu politique, wàllu nguur. Ñun ñëpp jàng nañ taarixul islam, xam nañ ne jullit yi jafe-jafe bi ñu gën a am mooy xëccoo kuy jiite jullit. Waaw, ndax loo xam ne li tax mu jafe, loo xam ne fa mu tàmbalee, ni ma ko waxee la, ñi gënoon a sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënu leen a tuumaal ci seen maandu. Ay déggiin tax ci wàllu ku war a jiite ñu amoon ci ay jafe-jafe, ni ma ko waxee léegi, jafe-jafe yoo xam ne ñun sax ci suñu ay teggin tax na duñ ci dugg. Waaw, daanaka ahlu sunna moom duñ faral di waxtaane loolu. Xëy na ñeneen ñi sax léegi ñu ngi koy waxtaan di ko sulli. Am na ay téere yu ñu ci bind, alxilaafu siyaasi bayna sahaba, am na téere ku ko bind, na Shinqiti wala lu ni mel. Boo ca demee ma nga cay wax lu bare bari ci li xewoon. Ndax loo xam ne ñaar ñi gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ caa séq loolu, ku cay kenn bëggu ca di ca wax. Nga xam ne mag ñi, comme ni ko sëñ Moussa Ka waxe, wa yajibul imsaaku amma sajara, waaye dinaa la mosalati file dara, loolu la ko waxoon. Kon diggante xëccoo politique moo ñu jural ñu am ñu ñuy wax chia, am ñu ñuy wax xawaari, am ñu ñuy wax murjia. Loolu yëf naa jàng marxala sanawi bi, jàng nañ ko, xam nañ loolu lépp. Léeg-léeg nag wuute ci wàllu politique dañ koy jéem a layal ci wàllu pas-pas. Waaw, mais jigg dëgg-dëgg mbirum politique la, mais léeg-léeg kenn ku nekk da ngay bëgg wut charia ci position bi nga am, di ko wutal ay lay. Waaw, di ko wutal ay lay. Am na ñuy tooñ ahlu sunna ne mooy ñoom mooy ñi nekkoon murjia rek booba. Daanaka ñoo mujj tudde seen bopp ahlu sunna parce que ñoom ñoo faroon ci nguur gi. Yooyu yëpp nag ay mbir la boo xam pour wax la ne politique bi am na ci doole. Waaye wuuteeg politique googu dafa wëy, maanaam ba mu juddoo ci jamono yooyee dafa continuer Duwaylaat islaamiya yi fenn fu nekk jafe na jullit ñi jamono yi ñu toll. Nga jóge ci wuute boobu ñëw ci alxilaaful fiqhi, wuute ci ay atte. Wuute boobu damay wax ne sax moo gën a néew xutura, moo gën a néew danger, waaye nag fu ci taassub jaxasoo day mujj am xutura. Wuute ci fiq moom, ndax ñoom dañ doon wax sax ixtilaaful ulamaai rahmatun, waaye da nga gis bu ci taassub duggee, au lieu que mu nekk rahma, niqma lay doon. Waaw, xam nga buñ demee ba ci ay nit di kenn ku nekk ber sa jàkka, àgg ci sax bëgg a xuloo xeex wala duñ tuddante ci ne nawaafil al tarawih 10 rakka la ak ñett wala 10 rakka ak benn wala nangam nangam, loo xam ne moom jëmmi tarawih ji sax nga sunna la, dëgg la, waaye defe ko ci jàkka sax ñi ñaa ngi ciy poser question. Nga dem ba nag ba di ca wuute ba kenn ku nekk di ber sa jàkka. Kon xilaafu fiq yi moom amul problème, waaye bu ca taassub duggee mu indi jafe-jafe. Gis nañ léegi ñu bare bari jàkka yu bare bari jafe-jafe ya fay am ci wuute ci ay détails, waaw, wuute ci ay détails. Kon loolu ay jafe-jafe la yoo xam ne jullit yi ñu ngi koy dund ci wàllu, malgré lii la lislaam woote ci wàllu bennoo, waaye ci ay détails la ñuy nekk ba farata jooju di farata yu bennoo ñu desal ko ginnaaw, nekk ci ay werante ak xuloo yu dul jeex, ba tax wax dëgg Yàlla ni ñu waroon a yilife jamono ak li lislaam indi ci ay valeur, ci ay njàngale, ak li Yàlla defal jullit ñi ci ay koom-koom, mënuñu koo jariñoo ngir ñàkk a bennoo. Tey bu fekkoon ne ànd nañ, jullit nekk nañ benn, mën nga ne bootul ay fuqara dootuñu fa, dootuñu amati ci biir lislaam, ci biir jullit ñi jafe-jafe dootu am. Mais xool jafe ñoo gën a sonn ci ñoo gën a bari ay richesse ci àdduna bi, ci réewu jullit ñi. Loolu lépp nag kon wuute bi nga xam ne wuute nañ ko moo ko waral. Ba ci xilaafu taifi ci ñuy même tarixa yi sax, tarixa sufi yi am nañ jamono yoo xam ne seen diggante da nga gis ay jafe-jafe bi nga ciy am. Loolu lépp ca ñoom ñoo war a gën a war a doon benn, ndax li nga xam ne mooy tasaamux ak yooyu fa lañ ko gën a séentoo. Kon moo tax nag waaqe boobu nga xam ne moom la jullit yi dund ci ak wuute ak lislaam ci ay njàngleem ni mu wootee ci benno, moo tax jamono ju nekk muslixuun yeeg duaat yeeg mufakkiruun yi boole ci seen mission fàttali nit ñi ak bennoo. Xëy na loolu duñ ci mën a ñëw leen tudd, waaye dañuy joxe misaal rek, surtout ñi ñu mujj ñi nga xam ne ay xarn saamin achar ak taasi achar ak ba ci ishrin fi lañ feeñ. Ku mel ne Jamaluddin al Afghani, yéen ñëpp dégg ngeen ko, jàng ngeen, gis ngeen ni mu sonne woon ci boole jullit yi, créé woon al jamia al islamia, créé ay journaux. Am na journal boo xam ne al urwatul wusqa la ko tudde woon, bari ko am doon ko amoon jeexit nag ci alamul arabi bi, jeexital ci mel ne ay Rachid Rida, Muhammad Abdou, ñu mel noonu ñëpp daanaka mën nga ne ku jeexital ci ñoom la ci woote bennoo. Am na Muhammad Iqbal, ñi jàng falsafa ci salis sanawi, bokk na ci programme bi, pakistanais la boo xam ne ku jàmbaare la, koo xam ne daanaka mën nga ne bu Pakistan taxawee nekk am réew, bokk na ci ñi tax jullit yi, ndax Inde, ci Inde la bokkoon, waaye jullit yi fañ dëkke mooy Pakistan, ñoom fexe na ba am, ñoo am indépendance, am réewum lislaam, bokk na ci ñi ko woote. Ku bari lu mu bind la ci wàllu googu. Ndax li tax ma xam ne moom jàmbaar la, toujours dama koy faral di citer Mourad Hoffman, téereem boobu mu bind tudde ko al islam kabadil, day wax, da cay wax ba di ko tudd, di wax ne l'islam biñ nekkee ci jamonoy lëndëm lëndëm, am na ñetti leer yoo xam ne ay exception lañ ci lëndëm googu. Tudd imaamul Xazali mu mag ma, tudd Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, tudd ci Muhammad Iqbal. Ñett ñooñu la wax ne ay exception lañ moom ci seen production. Moo tax ma xam ne Iqbal moom kilifa la. Bu am na xasidaam gu siiw goo xam ne Umu Kalsum way na ko, xadiisu ruux, Lil arwaaxi yasri wa tudrikuhu alqulubu bila anaay. Xasida gu Umu Kalsum way na ko, way wu xaw a kii, xasida gu xóot la ci wàllu falsafa, waaye daf cay wax bayit yu am solo ci wàllu bennoog jullit yi. Xam nga ca lay wax ne: wa fi tawxiidi lil himami ittihaadun walan tabnul ula mutafarriqiina, alam yub'as li ummatikum nabiyun yuwaxidukum ala nahjil wi'aami, wa musxafukum wa qiblatukum jamian manaarun lil uxuwati wassalaami, wa fawqa alkulli rahmaanun rahimun ilahun waxidun rabbul anaami. Muy bayit yu neex yoo xam ne macha Allah day xaw a jaaxle ci xeet woo xam ne am nañ tawxiid bu leen di boole, xeet woo xam ne mi ngi leen di mënu leen a am ula mukk, fekkee ne da ngeen tàqalikoo, fekkee ne benn la. Di wax, di leen laaj ni ndax yéen indi luñ leen ab yonent bu leen di benn la ci menn ngir, jaarale ci wenn yoon, seen kaamil di benn, seen xibla di benn, loolu lépp di leer goo xam ne day gindee ci wàllu bennoo ak jàmm, ba noppi ngeen am benn Yàlla bu bari yërmande. Kon maanaam muy way yoo xam ne yu xóot la, yu am solo, di yedd jullit ñi ci ni ñu war a bennoo ndax li leen di boole. Mu am mu bokk nag ci ñooñu nga xam ne marqué nañ seen jamono ci wàllu bind, ci wàllu xalaat, ci wàllu woote ci bennoo, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Nga xam ne moom bu ñuy wax ci wàll gi duñ sax xool li nga xam ne liggéey na ko ci wàllu baatin ak wàllu ruux ak diggante ak suñu borom, waaye buñ ko tegoon teg mu fakkirin yooyu rek nga gis moom ni mu nekke koo xam ne mën nañoo dellu ci moom ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, lislaam am na ko. Wàllu bennoo gi lim ci liggéey dafa yéeme loo xam ne bu ko aalamul islaami bi xamoon, jàpp naa ne jafe-jafe yu bari mën nañ caa mucc, mën naa saafaraw. Sëriñ bi nag, bala ñoo ñëw ci murtakazaat yi nga xam ne ci la woote ci wàllu bennoo, ci la ko tabax. Dañuy ñëw rek ci wooteem bi ci boppam sax, dafa doon woote buy bennale. Mooy ñaareelu tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, mooy ususu daawal xadimiya wa tabiatuhu al waxdawiya. Ku ne xam na ne sëriñ bi radiallahu taala anhu, waxtu wi mu feeñ, waxtu la woo xam ne mooy waxtu wi nga xam ne jullit ñi ñi ngi ci ak tàqalikoo, amatuñ benn daanaka référence, benn delluwaay, amatuñ benn autorité bu leen boole. Jullit yi tàqalikoo, kuréel yi ma doon wax yépp ci wàllu pas-pas, ci wàllu fiq, ci wàllu tasawuf, fu nekk dara jëm fa, fu ne dara jëm fa. Ci jamono jooju la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu feeñ. Xeet wi nekk ci ak néew doole, nekk ci taqalikoo, li ëpp ci suufu lislaam ñu coloniser ko. Kon moo tax sëriñ bi ab liggéeyam yemutoon rek ci yar ay taalibeem nii, waaye da cee boole woon di xool lislaam jëpp, di xool lan mooy njariñul jullit ñëpp. Ca bokk na ci njariñul jullit ñëpp mooy nekk benn. Moo tax wooteem, boo xoolee wooteem sëñ bi, dafay doon woote buy bennale. Ci yooyu dama ciy wane ñetti mbir yoo xam ne da cay feeñ. Mbir mu njëkk mi mooy Sëriñ Tuubaa li mu woote lépp ci ponki lislaam la ko teg, ci fondement yi lislaam la ko teg. Waaw, ndax boo xee ad'u ila ilaahi bi tawxiidi da koy waxee, maanaam damay woote ci tawxiid, woote ci fiq, woote ci tasawuf. Yooyu mooy yi jullit yëpp bokk. Bañ koy laaj cosaani cëslaayu tariixa bi cam indi ko ci tontu yooyu nga xam ne ñëw na ci téere wasaayaay majmuwa bi biñ dajale, si ñëpp laa dajale na ko radiyallahu anhu, ca mool ko waa rabital alxadimiya, cam cay wax ne ussu tariqati al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawuf. Kon moom liggéeyam bépp mi ngi ko teg ci ñett yooyu: liimaan, lislaam, lixsaan. Ci yooyu mooy ñetti xaaji diine yi nga xam ne xadiis Seydina Omar ba Ba Jibril ñëwee di jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diine, ca laajoon ko mal iman, mal islam, mal ihsaan, hadis booba ñett yooyu la tudd. Sëriñ Tuubaa gis nañ ne ci loolu la woote. Moo taxoon moom woote jaamu Yàlla teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wax: diiniya taatul ilahi bis sunan wali yuxallidu safaa wal minan, abuduhu za xidmatin lil muntaqa wa artaji kawni sururan surura zituqa. Billahi duumu fi i'tisaamin wa'malu bima bihi jaa al aminu al a'dalu, bima bihi jaa xad jaana min al kitab, tamassaku wa bil xadisi wassawaab, hazi tariqati wa fiha almau taraiqa al qawmi allazina jamau. Kon génnul ponki lislaam, génnul njàngaleem lislaam. Kon moom andiwul lenn loo xam ne luy mën a tàqale jullit ñi la. Waaw, ndax dafa ñëw insister ci li jullit ñi bokk, yaraat ci nit ñi bañ mën koo dund, ndax yooyoo ngi fi woon, waaye ñu bare bari dañ koo dundatut ni mu ware. Pas-pas lislaam mi ngi fi, imaan mi ngi fi, waaye nag nit ñi pas-pas, ñi ëpp pas-pas bi ñu am, mi fi fekkoon mooy pas-pas boo xam ne dëgërut, pas-pas boo xam ne dëgërut. Moo tax sëriñ bi mu ñëwee te jëlaat pas-pas, yeesalaat nit ñi, wanaat leen lan mooy pas-pas dëgg dëgg dëgg. Boo gisee yim doon wax yépp, ndax mën ngaa gëm Yàlla mais ragal nga ab tubaab, gëm nga Yàlla waaye fonk nga njabar, gëm nga Yàlla waaye du la tee mooy Yàlla. Mu indiwaat beneen tawxiid boo xam ne day feeñ ci suluki nit ñi, tawxiid boo xam ne day fekk suluki, maanaam xam nga ñun ñëpp wala boog jullit yi dañuy jàng sifaatullah, sami, alim, basir. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee, li mu doon insister mooy boo gëmee ne Allahu basirun, loo wéet foo mën a nekk yaa ngi teewlu ne suñ borom mi ngi lay gis ba doo def lu wuuteeg li mu bëgg.
Di am mbégte ci fekkewaat seen bis bi nga xam ne mel nañ niñ ko waxee ren mooy fukki at ak juróom-ñett ñu koy def. Muy loo xam ne ni mën naa ne bokk na ci ansita saqaafi yu sayfi yi nga xam ne moom ñëpp dañ koy bàyyi xel di ko fàttaliku bu jotee ñu koy yàkkamte, ndax day mbir moo xam ne dafa may mbooloo mi ñi nga xam ne ñoo yëngu ci xam-xam ak ci culture ci dëkk bi, da leen a may ñu mën a daje di sottente ay xalaat, ñi gëjoon a gise doon di gise. Donte nag 3 at yi ñu weesu am na lu fi gaar ba xañoon ñu lool. Daa mel ne loolu kon dafa tax bis tey bi am solo lool ci ñoom, am ko ci yéen. Di wane itam dogu bi nga xam ne kuréel bi toppatoo jaamia sayfi bi ci daayira Ansaaru Diine, di wane seenu dogu ak seenu takk ak gëm ne risaale bi nga xam ne moom la Azhar war a jox ci àdduna bi warut taxaw ak lu mbir yi metti metti. Xam naa ne moo tax ngeen taxawal ko ci anam bi ngeen ko taxawal, ci waxtu bi ngeen ko taxawal, waaye gàllankoor yi bari woon na lool. Kon nag ñun duñ def lu sant leen ci turu sëñ Maam Mor mi nga xam ne mooy njiitul daara ji, di njiitul daayira bi, di leen sant ci turu waa Azhar gépp. Di fàttali rek li ma baaxoo wax waxtu nekk, muy ñu bàyyi xel ci ne risaala Azhar moom li ko tax a jóg mooy bennale nit ñi, fexe ba lépp loo xam ne nii bu fi jógee rek nit dégg ko noo xam ne mën naa bañ a doon anam gi gën a wala anam gi tàqale rek.
Léegi boo demee Amérique, am na benn Américain boo xam ne fi ne moom ci sëñ bi rek lay def ay exposition, dem université bu mu jógee def fa 3 mois, bu fa jógee dem ci beneen. Ci ñëpp lay intéressé, ndax fu mu ko teg, gëstukat yeeg étudiants yëpp bu ñu ñëwee lii xam ne lii moom lu am njariñ la, lu lépp lu humanité soxla la, lu ñu mën a jariñoo la. Waaw. Kon loolu ñaareelu firnde la ne Sëñ Tuubaa ab woote, woote buy bennale, waaye nekkul woote buy tasaare. Waaye bokk na ci li Li wooteeb sëriñ bi it, ndax sëriñ bi nekkutoon koo xam ne da doon théorie rek, waaye dafa doon koo xam dafa bàyyi woon xel maanaam li ñuy wax wàllu pratique, aspect, maanaam jaanibu al amali. Moo tax woote bi nekk woote boo xam ne dafa am waaqiya, mooy réalisme, mooy dafa bàyyi xel bii ab bi mu nekk. Maanaam mi ngi wax ak àdduna bi, waaye mi ngi bàyyi xel fi mu nekk, di doxalee ñoom doxalin wu leen mën a amal njariñ. Moo tax manhaj bi mu yoroon di leen ci yar, manhaj la boo xam ne dafa adapté ak réalité yi nga xam ne moom la fekk ab société am di ko dund. Moo tax lu am solo ñu war a mën a ràññee sëriñ bi, valeur yi mu doon jàngale ak éducation bi mu doon yar, ndax éducation dafa am ñaari wàll. Dafa am wàll aljaanibul waaqi, nga xam ne ki ngay yar munoo nekk ca kaw asamaan si di ko woo. Fokk nga ñëw ci suuf, ànd ak moom di ko toog ci yoon wu mu yéeg. Kon moom doon nekkul lu bind loo xam ne ci air bi rek la, ci jaww ji rek la nekk, waaye comme moom dafa doon def nazari, jaanib nazari wa jaanib tatbiqi. Lépp lu mu bind fi mu ne nii, boo xoolee ci dundam, appliqué na ko. Bu koy appliqué nag, day bàyyi xel réalité yi nga xam ne moom lay dund, muy aspect yoo xam ne yu mat a jàngal la. Gisoon naa benn sociologue boo xam ne mi ngi koy wax, Malick Ndiaye, téere bu yàgg sax bu mu bindoon, maa ngi ci doon gis muy wax lu xaw a jege loolu, naan sëriñ bi li ko wuutaleeg muslixiin yu bari, ñu bari dañuy toog ca kaw wax nit ñi: "Ñëw leen fii ngeen war a nekk." Ne mu ne sëñ bi nag dafa fekk nit ñi fi fiñ nekk, mu jaare ci li ñuy jëfandikoo di leen ci yéege ñoom. Muy loo xam ne xaw ab sew-sew la, waaye lu mat a bàyyi xel la. Waaw, moo tax li nit ñi, ni mu doon defare nit ki, nit ki da ngay defe ni nit ku ordinaire la, ndax dund gu ordinaire lay dund, waaye dund ga muy dund la wëlbati def ko jaamu Yàlla, la wëlbati def ko jaamu Yàlla. Ci loolu exemple yu bari mën na cee am. Kon ñetti mbir yooyu rek laa doon indi ci wane ne sëñ bi luy benn la, mooy woote bi da ko tabax ci fondement ngi lislaam yi, waaye woote bi da koo tabax ci ay valeurs universelles, waaye woote bi it dafa bàyyi xel bii ab yi nga xam ne moom la doon dund. Moo tax léeg-léeg ñun jafe-jafe bi ñuy am, dañuy bëgg a exporter yoonu murit, bëgg a exporter waale aljaanibul mahalli, alxususiyaatul mahalli, ñu bëgg koo yóbbaale, bëgg ki ngay jox yoonu murit mu jëlaale, mu jël valeur yi ak yar bi, waaye jëlaale nag yow li nga xam ne sa mbiri Bawol Bawol la, sa aaday Bawol Bawol la. Loolu ci jafe-jafe yi ñu am la ci pour ubbiku ci biti ak tasaare yoon wi ci biti. Waaye nag mi ngi am ak ay soppiku bu baax a baax. Waaw, ndax fi ne ñiy wooteel yoon wi ci biti ca du ñuy juddoo wuñ ci, yaruwuñ ci, dafa bari léegi. Nga xam ne ñooñu bu ñu leen gënee encadré, ñu gën a xam yoon wi, gën a xam njàngaleem sëriñ bi, dana nekk loo xam ne lu am solo lay doon ci àdduna bi. Kon tomb bi ci mujj te mooy al murtakazat al asasiya lil waxda nag inda Cheikh al Xadim. Loolu dañ ci wane rek ne fi yi sëñ bi teg yoo xam ne ci lañ mën a jaare ba bennoo mën a am. Te loolu li ma doon wax léegi, yu mu fi fekk la, waaye nam ko jëfandikoo ak lim ci jàngale, loolu bu ñu ci jaarale jullit yi mën a, ndax dafa fekk yi nga xam ne mooy tàqale jullit yi, mu jaare ca wan leen lii da leen a war a bennale, waaye waru leen a tàqale. Ba ca jiitu mooy al aqida al islaamiya, sëriñ bi da koo def raabitatan jaamia, defu ko la aamila iqsaain wa tafriq. Pas-pas dafa war a boole, waaye warut a tàqale. Ci njàngaleem sëriñ bi dañoo wan ne pas-pas da leen a boole. Ca pas-pas bokk na ci li gën a tàqale jullit yi jamono ji ñu toll. Nga gis ne kon moom liy tàqale loolu la jël def ko muy élément unificateur, maanaam muy élément buy boole. Xam nañ ne lu baree bari ci kuréel yi taxaw ci biir lislaam, seenug wuute day mën naa am politique ko moo nekk ca ginnaaw, waaye dañ koy teg ci cëslaayu pas-pas, ci cëslaayu pas-pas.
Ku gëmewul nii ma gëme, lii ma jàpp ne mooy wéetal Yàlla, ku gëmewul noonu yow doob jullit. Doonte kookaa ngay wax laa ilaha illallah, ma ngay julli, ma ngay mokkal Alxuraan di ko jàng, mais man am na nu ma dégg ne mooy tawxiid, moom gëmul loolu, man jàppe naa ne du jullit. Jëflanteeg juif yi ak chrétiens yi sax moo gën may jëflanteeg kooku. Kooku moom jël na pas-pas def ko muy jaasi ju muy tàqalee jullit ñi. Sëriñ Tuubaa moom ne asaas bi mooy ci loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la njëkk, moo ko njëkkee wax. Maanaam nit ki ka waxoon laa ilaaha illallah te teewul ñu faagaagal ko, lu mu waxoon ka ko def, alaa shaqaqta qalba. Kon kii wax laa ilaha illallah, kooku jàppal ne sa mbokkum jullit la. Lu ngeen mën a wuute loola ab détail la par rapport ak gëm na ne Yàlla kenn la, gëm na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yónni. Kooku mooy fondement bi war a unifier jullit bi ak moroomam. Waaye léegi kay wax laa ilaha illallah, nga fekk benn détail, nga ne man laa ilaha illallah ja muy wax, Alxuraan ja muy jàng, julli ya muy julli, détail bii tax na man ma génne ko ci lislaam. Te loolu boo ko seetee ba seet ko ab détail la. Mbir la moo xam ne sax yéen ñaar kenn mënu ko cee vérifier. Du nekk lu objectif, lu subjectif lay doon, loo xam ne aw déggin rek lay doon, mais kenn mënu koo vérifier, kenn mënu cee am dëgg sa morom. Te li nga xam ne lu objectif la moom nga di ko gis di ko teg bët, loolu doo ko considérer. Sëñ Tuubaa nag loolu bi mu ñëwee, loolu la njëkk a wax ne, tudd nga wax nga bayit bi léegi, fala tuaadu man raaytum faahu yuxruju laa ilaha illa allah. Nit ki bi mu waxee laa ilaha illa allah, ngeen bokk di ko wax, wërta nekk sab noon. Bu xasut nekk sab noon, mën ngeen a wuute ci xalaat, mën ngeen a wuute ci aw déggin, waaye jàppal ne sa mbokkum jullit la. Moo tax sëriñ bi li muy jàngale, ki xës gëm Yàlla, maanaam néew na lu muy mën a def bam ne kii génn na ci diine ji wala mushrik la. Maanaam loolu moom ci nit tasawuf yi, mushrik ni ko ñenn ñi gaaw a kolee ñeneen, ahlu tasawuf duñ def loolu. Boo seetloo, bari na luñ naan lii ku ko def shirk, nga dem ci mutasawif, boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa da naan lii suul adab ma Allaahi la koy jàpp. Suul adab ma Allaahi, ndax ñoom dañoo jàpp ne shirk rëy na rëy goo xam ne ab jullit du ko def, maanaam jafe na nit ki def ko. Fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad. Mën nañoo sàggan, mën nañoo mooy Yàlla, waaye Yàlla sa màgg gii ak ni nga màggee, kenn du la bokkaale ak yow. Kenn fi ne rek ci dëgg-dëgg, bu ñu ko lay xool, kenn ku jàpp ne kii am na pouvoir bi Yàlla am, jàpp ma ne kenn ku nekk ci biir lislaam ku jàpp loolu am. Nga ne kii bu waxee bi jaahi nangam jox na ko Yàlla, muy ay détails. Sëriñ Tuubaa nag loolu wax dëgg Yàlla dañoo delloosi, war nañu ponk bi ñu war a boole mooy laa ilaha illallah. Kii wax laa ilaha illallah, léegi nag kii wax laa ilaha illallah, man nga ne moom lii muy def man ànduma ci ak moom, waaye doo doone du jullit. Dem ba àgg ci ne kii def nangam, man jiit ab jëflanteeg ab juif moo ma gënal. Yooyu ci wax dëgg Yàlla mooy li waaqe bi lislaam di dund. Sëriñ Tuubaa nag wax dëgg Yàlla gis nga ni muy layale, boo demee ci Matlabul Chifaay boobu da ngay gis ni muy layale jullit ñi. Nga xam ne kooku moom waxalul ay njabootam kese, waaye jullit ñi lay waxal. Mel ni avocat bu sol bu robb avocat di défendre jullit, bëgg suñu borom yërëm leen. Bët boobu loolu la ñu war a xool, bu ñëpp xooloon bët boobu, yaakaar naa jafe-jafe yu bari duñ ko dund. Kooku yaakaar naa gis-gis boobu ku ko am ak yërmaande googu ku ko am, doo fekk ab jullit nga mën koo faagaagal, fekk mu nekk ci jàkkam di jàng Alxuraan. Loolu mu lu doy waar ci jamono ji ñu toll. Ci loolu gis nga Sëñ Tuubaa ci wenn bayit woowu maanaam réglé na ko ci. Boo jógee ci ñaareel bi mooy moom sëñ bi dafa considéré, ndax tuddoon naa xeeti xilaafaat yooyu nga xam ne amoon na bay tàqale jullit yi, moom da ko wëlbati def ko luy boole jullit ñi ginnaaw pas-pas.
Al mazahibul fiqhiya, yooyu yëpp sëriñ bi daf ne ñépp a am légitimité. Ndax ci loolu lu am solo la. Ndax sëriñ bi mu wax wanee ne dëgg la, fii mazhab imam Malik moo fi not, kon bàyyi ko fi day mel ne luy tàqale jullit ñi la, kon na ngeen tënku ci mazhab imam Malik. Waaye mu wax ne nag nangu nag ne ñoom ñëpp ay aimma lañ, a'immatu ahlu sunna lañ, comme ay aimmaam lañ, kon nangu na seen légitimité, kon ñoom ñëpp ay référence am lañ. Loolu rek ubbi na bunt, dana tax man su ma gisee koo xam ne mazhab imam Shafii la topp, du ma ci am benn problème, ndax damay xam ne kii mazhab bi mu topp am na légitimité. Sama kilifa moom nangu na ko, a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xanbali, ñoom ñëpp samay référence lañ. Loolu lu am solo la, ndax da ngay gis ñoo xam ne ci détail ci fiq, li ci gën a doy waar sax booy settantal débat yi ak fatawa yi, da ngay gis ñoo xam ne malheureusement xàmmewuñ al ra'yul marjuux wal bidaa. Da ngay gis naan dañ naan ña xam nga fuqahaa yi, yéen ñi jàng al fiqhul muqaaran, dañ naan lii may masala mi mazahib yi wala aara yi ñoo ci am, kii ra'yu bii lii mooy ay adillaam, ra'yu bii lii mooy adillaam, ñu munaqasha adilla yi ba ne lii mooy raajix, lii mooy mar. Da ngay def, da ngay wax dara woyefal ko, mais conséquences yi doo ko xalaat. Ëllëg kay ñëw yaa ngi koy jàngal ne ko kii daal mushrik moom, bu ko nuyu, bu ko kii, boo ko mënee rey, rey ko. Yaa ngi koy wax ci à côté, wëlbatikuwaat ci à côté naan ko ñeen ak ñeen ak ay mushrikoon lañ. Léegi conclusion bi mooy la moom mooy def liaison bi moom ci boppam. Moom ci boppam moo naan kon waaw dëgg la, yow de jàng ma jàngal li, kon man bu may bëggee pratiquer li ma jàng, yaa ma wan fu ma ko war a appliquer. Moo tax am na yu détails yoo xam ne ñu ngi koy wax di ko woyefal, mais conséquences yi dafay garaaw. Loolu lépp nag sëriñ bi lim jàngale moom mooy jullit yi loolu da leen a war a boole, waaye waru leen a tàqale. Beneen cëslaay bi ñett, wax naa benn bi muy aqida, wax naa benn bi mooy al ixtilaaf al mazahibul fiqhi, al janibul fiqhi, waaye beneen waxdatul masiratu ruuxiya ma ixtilaafi at turuq. Dox bi jëm ci Yàlla benn la, waaye yoon yi ñu koy jaar yu bari la. Mutasawifa yi loolu moom dañ ko yàgg wax, ibaratuhum satta wa xusnuka waaxidu wa kullun ila zaaka al jamali yusiru. Kon mën nañoo wuute ay yoon yu ñu jar jar, waaye benn la. Kon ku gëm ne ñoom sax wax dëgg Yàlla xabulul ixtilaaf, parce que loolu bokk na ci liy benn la nit nga nangu ne kii war naa mën a wuuteeg man ca du tee ñu mën a ànd, maanaam accepter la différence ni ko tubaab yi waxee. Loolu dafa am solo, te mutasawifa yi moom loolu dafa bokk ci seeni principe. Ndax koo dem ba ngay ko dem bay wax ne at turuqu ila llahi ka adadi anfasil xalaayiq, mooy ni nooyi ni bakkani doomu aadama yi toll, ni la yoon yi jëm te Yàlla toll. Kooku moom nangu na kat du am jafe-jafe ci gis ku jaar nële, ndax kum seen nga jaar na si naan kee de mën naa am dafa gis am raccourci bu gën a gaaw, waaye ca Yàlla la jëm. Xëy na kee waruwaay wi mu yor munta jaar fii ma jaar, kon moo tax mu jaar nee. Xam nga bu ngeen dee dem, yow nga yor ab 4x4 jaar ci APH bi, seen ko yor sareetam fële, nga ne kay jëmul fenn. Mën naa am fa nga jëm fa la jëm, boo ne jàng mu agsi. Ah, kay yor tànkam moom di topp ay ker, nga gis muy jàdd fee def ne nga ne kay jëmul fenn. Mais bokku leen waruwaay, bokku leen ay condition, kon seenu doxin mën naa wuute. Waaye boo xasee ba nangu ne ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm, mën ngaa nangu ne moyens yi bokkul, kon yoon yi mën naa bañ a bokk. Ki yor avion bu ko bëggee jaarale ci kaw géej gi, problème. Ki yor saxaar bu ko bëggee jaarale ci tali bi, am problème. Ki yor oto bu ko bëggee jaarale ci dex gi, am problème. Kenn ku nekk moyen ba nga yor ak fa nga mën a jaar. Moo tax sëriñ bi ne turux yi dëgg la, kenn ku nekk da nga am sa werd.
Jërul nekk fi naan sama wirdu mooy wi baax, wirdu diw baaxul. Jërul nga naan wirdu yi moo kii nangam nangam. Nangul ne ñépp yépp a baax. Boo ci jàpp def ay sartam mu àggale la fa nga jëm. Moo tax muy bayit yooyu nga xam ne yu yéeme la: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intama il jëre aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min aqtaabi, is kulluhum qatan ala sawaabi. Gisa xool boobu ubbiku boobu boole. Te loolu nag contexte bi mu ko waxee bu mat a bàyyi xel la. Affaire bi ñu bari jàppe wuñ ko woon noonu de. Loolu maa ngi fàttaliku Maroc, benn multaqa bu fa amoon, ma doon tanaawul loolu, wax sëñ bi indi bayit yi. Benn bi man paree, benn soudanais bu mag a mag mag la, daa ñëw ba ci man, nuyu ma, ne ma li nga wax dama ciy dégg loo xam ne maa ngi koy doog a dégg. Waaw, ndax gisin wii bariwut lu ma ko dégg. Ndax ah, Sëñ Tuubaa de moom. Maanaam pour wax la ne rek loo xam ne alamul islaami bi soxla nañ ko, déggin yoo xam ne alamul islaami soxla nañ ko, lu mat a bàyyi xel la ne sëriñ bi loolu muy muute. Kon yooyu ñett indi naa ñett, waaye am na beneen ci loo xam ne ci wooteb sëñ bi la, luy tax a bennoo mooy ñun ñëpp ñu jàpp ne benn lañ. Lu ñuy gënante suñu effort lay doon ak suñu góorgóorlu, suñu diine ak suñu jaamu Yàlla ci la ñu mën a rawante, mais du amul xeet ne kii moo gën kii, kii moo gën kii, kii moo gën. Ndax loolu moom ñu ko gëm rek mënuñoo ànd. Nit ki mënoo ànd ak koo xam ne dafa jàpp ne moo la gën par nature, mu jàpp ne moo la gën, nga mën di ànd ak moom. Bu ngeen di ànd ak moom it, ànd ga du doon ànd bu neex. Waaye bu ñu gëmee ne ñun ñëpp ñoo yem, waaye kenn ku nekk foo yegg say effort la fa yeggal, loolu kenn ku nekk day gën a góorgóorlu. Nga xam ne koo gis da ngay xalaat ni kii de mën naa am moo ma raw, te bu ma rawee moo ma gën a baax, damaa gën a baax, may góorgóorlu ca baax boobu. Kooku duma ko def noonu, dama koy def royukaay. Te loolu sëñ bi da cee jàngale lu ama am solo: waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira, wa bihima yafdulu man qad fadula, la bintisaabihi li man qad i'tala. Kon yooyu ay cëslaay la, mën nañu ko jàpp ay murtakazaat ci sëñ bi fi mu samp woote bi mu doon woote ci ñu nekk benn. Ci yooyu yëpp yu pratique la yoo xam ne bu ko jullit yi jëfandikoo, danañu wàññi féewaloo ak tàqalikoo ci seen biir. Kon xëy na fi may daaneele rek mooy wax ne yooyu yëpp nag, bu ñu ko dee wax, lan mooy suñu responsabilité ñun? Lan mooy suñu responsabilité? Jullit yi ci seen bopp xam nañ ne naka jekk ni ma ko waxee, xaddiya la boo xam ne mi ngi fi, mais nekkul xaddiya boo xam ne dañ koy xas mu tranché ko mu jeex. Loolu ku jàpp ne man nga ko, waaye kenn ku nekk da nga war a góor-góorlu ba doon koo xam ne yow da nga ca contribuer moom. Ndax ni ma ko waxee léegi, li suñu boroom di wax: alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ibtilaa boobu mooy épreuve. Jullit ñi toujours dafa am épreuve yoo xam ne day nekk ci seen kanam, ñu war kenn ku nekk nag ñuy rawante ci kenn ku nekk nam ca gën a góorgóorloo. De su fekkoon ne lu ñuy régler la benn yoon, yonent yi dañ koy régler avant ñuy dem. Waaye nature doomu aadama moo di ne dañuy war toujours idéal bi mooy fii ñuy góorgóorlu di ko gën a jéem a jege, mais du doon loo xam ne dañ cay yegg wala dana jafe, waaye ñu gën a néewal tàqalikoo bi. Kon responsabilité mooy ñenn ñu nekk fexe ba di teg seen kanam liñ bokk, xool objectif yi nga xam ne ñoo ko bokk, ñu jéem caa jàppalente te bañ a insister ci détails yi nga xam ne da leen di tàqale. Te jàpp naa ne lislaam, jullit ñi Li Sëriñ Tuubaa jàngale mën nañ cee jariñu bu baax a baax pour gën a wàññi féewaloo bi am ci biir jullit ñi. Te yii ma wax waral ko. Ci yii ma wax waral ko. Waaye nag damay jàpp ne responsabilité murit yi moom responsabilité bu rëy la. Ndax sëriñ bi lii ma wax nii nekkul rek ay théorie, waaye gis nañ da cee yar ab communauté. Ñu gis sëriñ bi lim réalisé ci diir bu gàtt, mbooloo mi nga xam ne taxawal na ko ak mbooloo mi jàppaloo gi ñu am, gi am ci seen biir. Loolu lu ñuy teg bët la. Tey néew na, am na, waaye mën naa néew nga gis ay millions yoo xam ne genn kàddu la ñuy déglu fi mu ne nii ci àdduna bi. Ca du ay loi, du dara. Loolu liggéey la bii mooy liggéey la bu sëriñ bi liggéey. Mooy li mu théorie rek pratiqué na ko. Ñu xam ne lu mën a nekk la. Kon nag seen responsabilité la ñoom murid yi ci bopp, ñu fexe ba gën a góorgóorlu ci dégg sëriñ bi, li Sëñ Muntaxa di faral di wax. Jàpp na ne dégg gi ñu war a dégg sëñ bi des na ba léegi. Loolu nag war nañ ciy xalaat waxtu wu nekk. Gën a dégg sëñ bi, gën a déggum njàngaleem, gën a dégg fa mu bëgg ñu yegg fa, fa mu bëgg ñu àgg fa. Damay wax ne maanaam dégg sëñ bi, buñ ci bëggee jublu dégg ko moom ak fam àgg ci Yàlla ak may yam am, loolu dana jafe. Am na naaru gànnaar bu ko wax: "A'yal wara fahmu ma li cheikhi min madadin, law kaana yufhamu maanaahu fahimnaahu." Naar bi nee na Sëñ Tuubaa lim am ci ay may Yàlla, nit ñi lott nañ ci comprendre, dégg ko. Su ko kenn mënoon dégg, ñun naari gànnaar yi ak fi ñu àgg ci bari ay awliya, fi ñu àgg ci suñ borom, kon ñoom ñu comprendre, waaye ñoom sax ne leen awlaahu mawlaahu ma awlaahu min madadin, lillahi lillahi ma awlaahu mawlaahu. Mais nag nañ comprendre moom li mu bëgg ci nun, fi mu bëgg ñu àgg fa, ni mu bëgg ñu gëmee ni Yàlla, ni mu bëgg ñu amee autonomie, ni mu bëgg gëm, bëgg ñu liggéey, maanaam moom suñ bopp, jub jikko yim soxla ci ñun, nekk benn. Loolu dañ ko war a gën a jàpp. Ndax loola gis nañ njariñ lim ñu amal. Li communauté mouride réalisé ci ay injazat, li ko ko mooy nekk benn. Ci boo ñu nekk benn, mais duñ ne ñëpp dañoo nekk ci benn mbedd. Boo xoolee sax, li gën a yéeme mooy kenn ku nekk am na ci koy dellu, mais ñun ñëpp buñ ko boolee am na fenn fu ñuy dellu. Loolu nag dañ ko war a sàmm, te ñu xam ne seytaane yi toogut. Buñ jàpp ne seytaane takk, maanaam tas na cummikaayam, tekki ay jaajam. Défi la, waxtu wu nekk lu ñu war a gën a sàmm la. Toujours yaa ngi gis ay yoo xam da nga xam ne yii ay yu seytaane cabaxal la. Yooyu dañ ko war a gën a bàyyi xel bu baax. Ñu gën a fexe ba li nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko, cañ gis lim njariñ lim am, ñu gën koo exploiter nag, gën koo jariñoo. Bennoo geek li nga xam ne am nañ ko ci mën a ànd, ñu fexe ba gën koo exploiter, gën koo jariñoo ci domaine yu baree bari, domaine éducation, domaine économie, yeneen domaine yu baree bari. War nañoo mën a fexe ba doole jooju ak bennoo googu, ñu fexe ba jariñu ci, jariñ ci. Xool suñu bopp rek. Daanaka même buñ génnee it dañuy former suñu communauté bu ndaw, nekk ci suñu biir di wax ak suñu bopp. War nañu gën a góorgóorlu ca loolu nag. Am nañ ci ab référence, mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada radiyallahu taala anhu. Joxe na aw yoon. Gis nga fu ne yóbbu na fa yoonu murit, waaye xar kanamu lislaam la leen di wan, ndax spécificité la ci biir lislaam. Moo tax mu am liggéey bu rëy boo xam ne def na ko ci biti, mu doon loo xam ne lu ñu war a sàmm la, lu ñu war a entretenir la. Loolu it ñu ngi ñaanal Cheikh Mamour Mbacké ci jéego yi mu ciy def, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci mission boobu nga xam ne Cheikh Mor Mourtada amoon na ko, ci dox ci luy benn lu jullit yi. Gis nañ ni mu koy defee ci biir réew mi, këri diine yépp dafay dem. Gis nañ ko ni mu koy defee ci bitim réew.
Fu mu dem dafay ubbiku ci ñeneen. Kon loolu ay mission la, yooyu ay responsabilité yoo xam ne murid yi am nañ ko, mooy ñu dégg sëñ bi dëgg-dëgg. Bu ñu nee dégg sëñ bi, dégg sëñ bi am njàngaleem ak li mu bëgg ci ñun, waaye ñu gën a jariñoo liggéey bi nga xam ne sëñ bi liggéey na ko ak jeexit ji mu fi bàyyi ba ñu am communauté bu mel ni communauté mouride. Waaye ñu fexe nag ba ubbiku ci ñeneen, waaye ñu fexe it ba jël njàngaleem sëñ bi def ko référence boo xam ne mooy doon ci la ñuy ngoy ak lu jamono mën a soppi ko. Ndax léeg-léeg ngay dégg ay woote yoo xam ne wuute na ak li sëriñ bi jàngale, te ñoom xëy na xër ci sëñ bi moo tax ñuy waxee nee na ni, mais li gën a wóor mooy li ñu sëñ bi jàngal. Waruñoo fent suñuy doxaliinu bopp ngir xëy na bëgg na dañoo bëgg a aar yoon wi, dañoo bëgg ñag yoon wi, bëgg na ko ngir bay waxee noo xam ne wala doxale noo xam ne mën na bokkut ak sëriñ bi moom li bëggoon. Sëriñ bi moom ku topp ci aw yoonam, ku la noonoo bu yàggee dana la bëgg. Ci loolu mooy li am solo. Kon ñemale foofu kàddu gi, ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, jéggal ñu lépp loo xam ne wax nañ ko ci waruñu ko wax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Kon Yàlla na la sunu Borom gën a fay te gën laa taxaw. Di santaat Yàlla bu baax ci sëriñ bi ni nga xam ne noonu la jëfandikoo tomb bi nga xam ne moom lañ ko joxoon tey. Tomb bi jëfandikoo na ko ci ñett ci xaaj yi nga xam ne moom la ko xaajoon. Ba ci njëkk, andi nanu ak bennoo tàmbalee ko ca tàmbaliwaayu lislaam ba mu sosoo. Xam na ne lislaam ba mu sosoo rek ci la ak wuute tàmbali di am, waaye nag sunu Borom di nu xertal ci ñun ñépp ñu nekk benn. Leeralal nanu loolu lépp ci ay ahadis yu am solo ak ay ayaat yoo xam ne yu am solo la. Leeral nanu yoo tam ne wuute yi am yépp li ci ëpp mi ngi sosoo ci déggin wi nga xam ne moom la ñuy déggee firi mi ni firi Alquranul Karim. Kon firim Alquranul Karim, wuute yu bari yi nga xam ne mi ngi am ci la lu mel noonu di sosoo. Leeral nanu tam ci bennoo gi nga xam ne jullit ñi war nañ koo bennoo ci ay wàll yu wuute, ci wàllu pas-pas, wàllu liggéey, wàllu jubluwaay, wàllu saqaafa, wàllu yëg-yëg. Yooyu yëpp benn bu ci nekk andi nañu ko. Ñu xamle ne yonent yi nga xam ne ni sax ñoo fi jiitu woon, xeet yi nga xam ne ñoom la doon dundal, xeet wu ci nekk, kenn ku ci nekk jànku ante nga ak lu mel noonu. Sëriñ bi leeral nañu yoo tam ci woote gi nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi doon woote ci ak bennoo, te deñul ba léegi loolu noonu di continuer ci fànn yu wuute yépp nag, nga xam ne juñ nañ ko sànq ci kaw, moo xam ci wàllu pas-pas bi la, wàllu liggéey, wàllu lépp, nga xam ne sëriñ bi moom bàyyiwu ci dara, lépp la leeral, fenn fu ci nekk jaar na ca, joxe ci ay misaal yu ama am solo. Leeral nañu yoo tam ci ne pas-pas daa war a nekk loo xam ne day boole waaye warta teqale. Kon nit ñi, gëm-gëm yi nga xam ne moom la ñu am muy diine lislaam yi nga xam ne moom la ñu nekk, waxtu wu ci nekk dañ cee war di doon benn, waaye war nu ci doon ñoo xam ne dañ ci teqale ko. Kon xam la ne yoo tam ne turuq yi nga xam ne ñoo fi nekk di ay turuq as-suufiya, mbooleem kenn ku ci nekk am nga foo juñ ñi nga xam ne ñoom nga nekkal, waaye du lenn lu rek genn kër la goo xam ne dañ caa war a delluwaat. Yoon yi nag moo ci wuute rek, waaye yoon yooyu yëpp kenn ku ci nekk xam nga ne mooy sunu Borom rek la nam ma dem, te fu ci waay jaar da nga àgg ci sunu Borom. Kon sëriñ bi xam naa tëje na ko yoo tam ci ay juñ yu am solo yoo xam ne su ci jullit yëpp delluwaatee danan gën a nosuwaat te danan gën a xam li nga xam ne moonu boole. Kon su ko defee rek, sëriñ bi, dañuy sàkku ci ñi nga xam ne ñoo war a taaliq, ndax am nañ fi al ustaaz al mufakkir, ustaaz Balla Mbeng, moo war a ñëw ngir taaliq ci mawdu bi nga xam ne moom la doon waxtaane. Waaye ba le temps que sëñ Balla di agsi rek, Seydi Mufattis, am nañ fi ab laaj. Kii moom dafay laaj ne Seydina Isa Day dégg na dañ ne faatuwut, waaye dana dellusiwaat doon ab mujaddid ngir boolewaat xeetu lislaam yi balaa xiyaam saa. Léegi nag loolu nan la ko jullit ñi war a wàñtaayale, nan lañ ko war a tekkande ko daal, xam naa waaye jal ko daal balaa dellusi. Kii watam dafay mel ni laaj bi mu laaj dafay wax ne wuute gi nga xam ne moom la woon nit ñi wuute ci wàllu jëm, dafay mel ni ay ŋàññeel da ci juddoo. Léegi nag kon li ñuy dégg ci ne ixtilaaful ulama rahma, loolu nan lañ koy mën a dégg daal? Comme ixtilaaful ulama rahma lan wax ba pare, nit ñi di am ay wuute waaye ak mbañeel mel ni lu ci juddu.
Jërë ngeen jëf, ñuy sant bu baax ci laaj yi, am na solo. Xam naa bi nga mujjee laaj xëy na moo gën a jokkoo ak liñ doon waxtaane, ñu tontu ci boobu, te mooy naka lañ mën a waxe ne ixtilaafu ummati raxma. Buñ seetloo, dafa bokk ci yërmande yi nga xam ne Yàlla yërëm na ko jullit ñi, mooy Yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a saxal ak wuute ci déggiin. Yéen ñëpp jàng ngeen xadiisu Bani Quraysata, bu kenn julli tàkkusaan lu may ca Bani Quraysata, ak bañ demee ba ca yoon wa, saxaaba yi wuute gañ ca wuute, ñu ne Yonent bi dafa bëgg ñu yàkkamti rek, dafa bëgg ñu gaaw rek, waaye comme waxtu wi jot na dañ koy julli. Am ñu ne déedéet, ginnaaw nee nañu nañ fa jullee ji tàkkusaan, nañ ñu dem ba àgg. Xam nga ñoom ñëpp biñ ñëwee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen a iqraar ne ñoom ñëpp am nañ dëgg. Loolu daf ñu doon kii rek ne wuute ci déggin moom. Kon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tàmbali woon a am. Ñu gis ne ci biir fiq fuqahaa yi dañ doon wuute. Wuute googu tey, gannaaw kenn ku nekk ci ijtihaad nga ko teg, bu ci nekk day am shar'iyya. Nga xam ne tey mufti am na sañ-sañ, mën naa am, am na ra'yu boo xam ne jamono moo gënoon a valable, ci la maqaasidu sharia gën a doon amee, moo gën a mën a taxqiq al maqsadu shar'i ci jamono. Am beneen jamono boo xam ne mën naa am beneen ra'yu muxaalif boo xam ne moo gën a ëppal njariñ ca jamono jooja, maanaam moo gën a taxqiq al maqasid al shar'i. Xam ngeen ne léegi dafa lu am solo, maanaam bàyyi xel jubluwaayu sharia. Mufti bi léegi ka ubbee woon ca beneen masala ci jamono joo xam ne masala lam ubbee moo ëppoon maslaxa ci jullit ñi, waaye ñu dem ba jamono beneen ra'yu muxaalif ba gën a taxqiq maslaxa, bu boobaa mufti bi mën a jëfandikoo ra'yul muxaalif ba wuuteeg bañ jëfandikoo woon. Kon loolu lépp yërmande la ci jullit ñi, lépp yërmande la ci jullit ñi. Loolu day wane rek samaahatu sharia, ndax ginnaaw loolu nag buñ koy wax day fekk kenn jëfandikoo ci sa bànneexu bakkan. Ñépp ra'yu bañ wax moom la leen seen ijtihaad jox. Loolu kon bu fi nekkee yërmande lay doon ci jullit ji, ndax boo ci jëfandikoo yow mi nga xam ne muqallid nga, sa diine day wer, sa jaamu Yàlla day wér. Loolu bokk na ci maani yi nga xam ne moom lañ jox wax jooju ne ixtilaafu ummati rahma. Ñu bokk nag ñu bañ a bàyyi xam nag ne al ixtilaaf wuute bokkut ak tafarruq ak taqalikoo ak tasaaroo. Ixtilaaf moom wuute ci gis-gis mën naa am, mën naa am wuute ci raay. Jàpp naa ne loolu mën nañ ko wane rek, doy na rek ñu wane ci ne yërmande la, wane it salaaxiyatu alsharia fi al azminati al muxtalifa wala amkinati al muxtalifa.
Beneen laaj bi moo doon dellu ci Seydina Isa alayhi salaam.
Waaw, xam naa boobu xëy na bu ñu amee waxtaan wu mu gën a laal. Xanaa bu ma amee dénkaane rek mooy li mu wax ne naka lañ ko war a waajale. Jàpp naa jullit bi fii ñu toll, waajal ñëw Seydina Isa, waajal moom Ëllëgëm ci sax ci ndigal Yàlla yi, moytu ay tereem, jàpp naa ne mooy li ëpp maslaxa ci jullit bi fii mu toll. Waaw, ndax kenn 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 xamul sa ëllëg kañ la. Kon waajal sa ëllëg mooy priorité ci ab jullit. Kon loolu jàpp naa ne loolu rek laay wax ci masala moomu.
Ñoo ngi nuyu baax di siyaare suñu sang bu tedd bi, Sëriñ Saam al Mufattis, sa docteur, di ko ñaanal suñu Borom gën a guddal fanam te yokk xam-xam bi te sàmm ko. Di sant lool nag ci waxtaan wi nga xamante ni moom la wax, di waxtaan wu am solo loo xamante ni bi jullit ñi soxla nañ ko lool. Jullit ñi soxla nañ lu ne, waaye li ëpp li ñu soxla mooy bennoo, ndax bennoo mooy doole jullit ñi, ñàkk bennoo mooy néew doole jullit ñi. Nga xam ne tey jafe-jafe bu jullit ñi am, bu jullit ñi am lu mën a doon rek, ci seen ñàkk bennoo ci la amee. Te buñ bennoo woon rek am doole. Nga xam ne kon jullit ñi bañ bàyyee bennoo lañ ñàkk doole, bañ bennoo lañ amoon doole. Kon dafa mel ni te ñàkk doole gi dana àgg fu ne, du yem rek ci xañ leen dundug àdduna gu nëtëx, waaye mën naa àgg sax ñu xañ leen ci dundug àllaaxira gu nëtëx teg ca, ndax ñi leen di xeex dañ leen di mën a xeex ci wàllu yu bëree bëree bëri. Kon bennoo farata la, naa man farata la naa ñemee wax foofu. Mu am nag man lu ma seetlu ci ne bokk na ci li gën a may doole ñàkk bennoo gi mooy ñàkk benn njiit, ñàkk genn njiit, benn njiit nga xam ne benn njiit nga xam ne jamono yonent bi, yonent bi moo nekkoon njiitu jullit ñëpp. Jamonoy saxaaba yi kenn mooy nekk alxalifa, muy dem di dem ba fi mu nekk nii amatul ku ñu wax naan kii moo jiitu jullit ñi, ruq bu nekk rek ak ay njiitam. Loolu bi ma gis ne bokk na ci li indi jafe-jafe yi, parce que kàddu dafa war a nekk benn kàddu war a am. Def naa murit yi bokk na seen doole mooy genn kàddu. Am na lu bari lu muy jouer loolu nag man te yaakaar naa tam ne fi mu nekk nii def benn njiit ci jullit ñi dana jafe, waaye man yaakaar naa ne jullit ñi même bu ñu mën am benn njiit tam, njiit yi waruñoo réeroo, war nañuy tase di waxtaan, di gisante, di xamante. Loolu def naa ne doon na wàññi taqalikoo gi, te dañ leen gën a mën a jegeele. Loolu nga xam ne si suñu dëkk bii rek, Sénégal gi rek, ñi nga xam ne suñu ay kuréelu kuréel fi nekk, man gis naa ne kilifa yi ci gën a mag waroon nañu am at mu jot ñu tase, donte dafay nekk at mii fii, at mii fee, comme nu ñu ci xalaat rek. Waaye man jàpp naa ne seen tase moo gën seen ñàkk tase ci li ma sama xel may. Man naa am na may dem noonu, mais man yaakaar naa ne ñu doon tase di gisante, di waxtaan jëmm ak jëmm nii, dana am solo lool. Waaw, bu amee solo Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, bu amee solo Yàlla na ko Yàlla def. Leneen it ma gis ne bokk na ci li tax jullit ñi tàqale ko, kuréel jullit ñi tàqale ko, mooy dañoo xamante wut, ñàkk xamante lañu def. Ci misaal, ki nga xam ne ab chian la, léeg-léeg buy jàng ab sunni day sukkandiku ca téere sunna ya jàng ci chian bi. Léeg-léeg tam nitu sunna ki suy jàng ab chian yi day sukkandiku ci téere sunna ba, téere ahlu sunna, jàng ci ab chian. Loolu nag day tax duñ déggante. Te man jàpp naa ne war a su ñoo mën a jaxasoo ba mën a jàng, ku ne xam dëgg-dëgg li nga yore lan la, soo dee muy jàngale jàngale loola. Mu des leneen tam lu may seetlu mooy manhaj bi ñuy yor di ko jàngale. Ab manhaj dama koy tudde manhaj intixaa'i salbi daa koy tudde man, ndax buy jàng surtout ci marxala bu ndaw bi, bu ñuy jàngale chia, daanaka aswa ra'yim la ñuy jëfandikoo, maanaam ra'yi bi gën a ñàkk solo ci ñoom la ñuy jël saxal ko ci ñi nga xam ñoo jàng. Chia bi tam buy jàng ahlu sunna, xawma leen man, mais yaakaar naa ne ñoom noonu la ñuy def, te loolu day tàqale.
Te comme ñun ñëpp ñuy wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, war nañuy benn la. Chia bi am na lu mu baaxle, am na lu ñu wutale, lañ baaxle dañ ko war di boole ci li ñuy jàng. Loolu dana indi bennoo. Yooyu daal su ma juumut, man jàppoon naa ne mooy yi ma xalaatoon daal, mën naa koo dolli ci lii sëñ Sam wax, doon moom li mu wax mat na sëkk sëkk, doy na sëkk itam nag. Waaw, waaye daal man daal jàpp naa ne programme yi ñuy jàngale ci école yi, waras na cee jël programme yi benn la jullit ñi, au lieu programme yi wone rëq-rëq yi, jafe-jafe yi jullit ñi, maanaam xale yi màgg di màggaale bëgg seen mbokk jullit. Waaye fi nekk nii boo tuddee chia ci ahlu sunna, daanaka dañuy bëgg a tëb mbëkk miir bi, te jànguñ ko fenn, gisuñ ci ñoom lenn lu dul jàng ci ay téere kese. Te chia yi am na lu ñu baaxle. Boo demoon ci chia yi tey da nga fekk ñu mel noonu ci ñun, nga xam ne boo leen tuddee ahlu sunna daanaka dañuy wax lu kenn xamul lañuy wax ci ñoom, maa ñu def lu kenn xamul. Loolu njàng dong la, te comme ni ko sëñ Sam waxee, ay détails dong la, du lu am solo, amul benn maanaam, maanaam boo ko dee xool ba xool ko sax tekkiwul dara, nga mën cee jël rey sa moroom mbaa nga dëkkal sa moroom fu mu dëkkul. Moo tax ma jàpp ne daal man dama koy wax sëñ Sam, xam naa ne moom jot mën naa jot, jot na fu ne, te ñu ngi ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën koo sàmm, def ko muy njariñ jullit. Man daal xalaat yii ma yor nii, bu fekkee ne xalaat yu baax la daal, Yàlla na ci jullit ñu jot. Waaw, maa ngi ziar baax di loolu, jërëjëf.
Am na solo. Kon xam naa li ñuy fàtte rek mooy suba incha Allah ardu kitaab lay nekk, Jawaahiru Nadim fi Balaaxatil Xadim. Al ustaaz professeur Jili Jenn moo koy def, fas yéene ci ànd ak al ustaaz Muhammadan Lo. Kon ñu joxante rendez-vous rek incha Allah ba suba ci tàkkusaan bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.